Tënk rek, ndax ñu ngi waxtu bi daanaka ñu ngi dem, te am na lu am solo ñu fas yéene waxtaanee ci jotaay bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi tawat nekk ci kër yi ak ci hôpital yi, ñaanal leen Yàlla mu baax a baax mu teggi nattu yi. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile Two Central Prisons, dañu bàyyi xel di ñu wettali ko suba bu nekk. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, ñaan Yàlla mu teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activités. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee dinañ leen di gërëm bu baax a baax ci safo bi, waaye tamit ci kóol bi, di leen wax jërë ngeen jëfati ci loolu. Léegi-léegi nañ ñëw ci ponk yi, waaye comme ni ma ko waxee, quickly daañu wax Mon Ñang mu nuyoo, moom tamit bu nuyoo ba pare, incha Allah danañu tabbi ci waxtaan bi. Monsieur le directeur, nuyu naa la, noo def, naka suba si?
Alhamdulilah, maa ngi laa nuyu yow tam, di la ziar, di nuyu ñi seetaan Eye Africa TV, ñoo xam ne ñu ngi si réew mi wala bitim réew di seetaan Good Morning Africa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte bu baax, sant Yàlla may nañu itam tey ñu ñëw fi toog. Ñu sant ko bu baax, julli si Muhammad alayhi salaam la, ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi yëpp, xaasal si borom Madinatu Anwaar, ñaanal ko Yàlla yokk leeram, taam ñu si barkeem, ba ñaanal suñu xalif Mouhamadou Bassir, Yàlla yàggal ko suñu kanam si barke Seydina Muhammad. Te am mbégte bu baax feggaat ak yow si programme bu mag bi ak si kër gu mag gi, di ziare comme noo ko waxee rek, ñi si lopitaan, di ñaanal leen Yàlla may leen wér, ñi dellu si seen njaboot, ñi nekk tam si këri nattu itam, ñun tam ñu ñaanal Yàlla génne leen fa. Di nuyu DG Badji, di ko ñaanal jàmm ak njabootam yëpp. Di ko ziar bu baax ak gaayam yëpp foofu noonu. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen ziare, suñu xel mu ngi si yéen.
Waaw, di leen ñaanal.
Di leen ñaanal. Wax naa ne Yàlla mooy teg nattu rek, waaye yéen société bi daf leen soxla. Ñu mel ni yéen dañ leen soxla, parce que luñ am na lu bëri ñu ñàkk ko right naan mu ngi si yéen, waaye Yàlla mooy teg jaamam nattu, yal na ko Yàlla teggi, ngeen dellusiwaat si famille bi, dellusiwaat tam si nit ñi, parce que soxla neen leen, ndax seen xam-xam kenn nattable wu ko, xam-xam bu leer la boo xam ne ni soxla nañ ko si jamono yi, waaye Yàlla moom mooy doxale ay mbiram noonu. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla teggi nattu boobu si barke Seydina Muhammad, di la yóbbante ziar si sa gars yi foofu noonu yëpp. Di leen ñaanal Yàlla nga xam ne mooy teg jaamam nattu, Yàlla na ko teggi si barke Seydina Muhammad. Amaan mbégte bu baax, Amadou, feggoo sa yow si programme bu mag bi. Xam naa si kanam tuuti rek dinañ dugg si yaatal gi ak faram-fàcce gi, waxtaanee réew mi, pencoo réew mi, bañ ko pàccoo. Waaw, parce que réew dañ koy pencoo, waaye duñ ko pàccoo. Waaw, pàccoo wóorut, day indi ay problème. Tear gas xaj na si, ay yet xaj na si, lu ne xaj na si. Waaye pencoo moom, mun ngay naanaale ndox sax di pencoo. Kon na gaa yi bëgg loolu, waaye xam nga luy indi pàccoo? Ñàkk pencoo. Soo te pàccoo moom jigut ñu bari de. Waaw, jigut ñu bari, parce que ku nekk da ngay bëgg a am. Soo lu ñëpp bokk, su ko few people bëgg a pàccoo rek, problème am. Soo moo tax dem na ñëw na daal, ñu bàyyi xel réew mi bu baax, te xam ne su ma la doon jox exemple, réew mi njaboot gu ndaw la am, njaboot gu néew doole. Loolu la réew mi am. Soo su amee réew gu nga xam ne njabootam dafa néew doole, am njaboot gu ñàkk, waaw, réew moom da nga koy bàyyi xel nag. Amuñ sax ay tànk yin mun a dawee, amuñ sax fu ñoo dawee far. Soo dafa baax trop ku nekk bàyyi xel réew moom, di fi def jàmm, di ko fi wax. Soo loolu daal lu am solo la, incha Allah. Soo di la jaajëfal bu baax si nu ngay gérer programme bi.
Jërëjëf.
Ak Gambien si nekk outside, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu itam faale ni ak jaaña ñi ak jengeen ñi. Dina wax na ñi def ndànk rek, parce que temps yi am na ñu ma si gis.
Moustapha mu ne mu ngi def la lay dégg.
Ñu ngi soppi doxin. Xam naa Awa moom boo mooy léegi mu jënd ticket ñëw Gambie sax.
Awa man?
Awa Jaañ moom. Waaw, xam naa, xam nga ñoom fii leen de bëgg a enjoy ne julli bi. Waaw, xam naa ne Faal moom kool na naa boppu baag yooyu noonu yëpp mu ngi koo dencule si fridge bi ak tànka yi. Waaw, jaañeen yi ak faaleen yi daal, ñu xam na rek luy ñëw ñu def ko easy easy rek, parce que temps yi man kër yi ma dend ak faaleen yi, jaañeen yi, seen activité si bëri na, changes bi bëri na trop, coow li daal daf dee bëri seen kër yi. Club, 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 ma ne leen gars yi ndànk rek, dina romba de. Te man maa ngi amee suma vidéo ak suma record teg, lu fi xew rek dinaa ko siiwal de, te ñoom xam nañ loolu. Waaw, soo ñoo ñëpp ziar ne leen, ñaanal leen jàmm. Faale ni, jaañeen ñi ak jengeen ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax na ñu def ndànk rek. Waaw, Tiida, Amadou, Tiida gëj nañ koo dégg.
Tiida, Waaw, moom tamit gëj nañ koo dégg.
waaw. Fan daf daan oote Lamine. Gëj nañ koo, dañ koo nuyu bu baax a baax. Gëj nañ dégg jengeen bu nekk foofu noonu UK.
Waaw, Mr Jeng.
Waaw, Mr Maron, Mr Gueye America. Ñu bëri, ñu bëri gëj nañ leen dégg, waaye xam naa gars yi ñu ngi si jàmm.
Waaw.
Suma jarbaat Alaaji Cissé, Ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Keroog sax am na beneen xaritam, I think is Moussa. Noonu daf ñu dee bàyyi xel bu baax, moom itam ñu ngi ko nuyu, ñu ngi ko nuyu di ko ñaanal jàmm bu baax, ak Alaaji Seka, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam naa ne ñu bari dinañ ñëw julli si, waaye Yàlla ku si julli si rek bu ñu mënee jokkoo ñu gisante, parce que wax dëgg Yàlla, dañ dee safoo kër gi bu baax, te ñoom sooy wax ki lay déglu rek kooku mooy sa doole, comme ni ko waxee, doole jën ndox.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa booy wax am ku taal télé wala rajoom di lay déglu dafa am solo bu baax. Ñu ne itam ñu nekk si radio bi 105.5.
Waaw.
Nga xam ne ñu ngi ko fa topp ñoom tam. In case sax sometime lay dem wala internet bi jeex o amuloo driver yi si moto bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di wax ne Good Morning Africa mu ngi fi, seen bos la. Dinaa jox Amadou Lengay moom tam mu ñëw.
Jërëjëf.
Indi leen ci yi ñu fi am tey pour waxtaanee ko.
Aha kay. Jërëjëf, jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu. Ni nga ko waxee noonu la, ci nuyoo bi, ni nga nuyu ñooñu yëpp, di leen, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal bu baax. Di jaajëfal diaspora Gambien si nga xamante ne macha Allah seen taxawaay am na solo. Ndax jamono bu ñoo nekk nii waajal Tabaski bi, dañ cee jàpp yu bëree bëri, comme noo ko waxee, am na ñi nga lim, waaye buñ limee tamit duñ mun a mutale. Waaye nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp ci ànd bi, waaye ci kóolute bi it tamit. Suba bu nekk dañuy xaar bu baax jotaay jële. Am na ñi nga xamante ne dañuy liggéey, di ñu déglu Mor Niang. Am na ñi nga xamante ne ak lu munta xew, bu leen programme bi rawee sax, bu ñu amee break wala whatever time, nañ create that, you know, possibility mun a seetaan programme, xam luy xew si réew mi di Gambie. Loolu dafa doon lu am solo.
Dafa am solo.
Parce que wax nañ ne, ni ko Olof Njaay yàgg di waxee, mu ne picc daal mu ngi ci kaw, waaye xel maa ngi si suuf. Ñoom ak luñ munta am wala fuñ munta dem, Gambie la ñooy bàyyi xel, surtout xew-xew yi fii. Mu doon lu am solo. Dinañ ci dikk léegi incha Allah ci luñ fas yéene waxtaane. Dina ci bokk xew-xew bi nga xamante ne am na fële ci Brikama démb, te mu jur coow ci anam bi nga xamante ne xëj na ni mu amee am na ñu bett, waaye am na ñi nga xamante ne tamit bettul leen amaana, parce que am na ñu ko yaakaaroon xëy na bu fekkee ne ni mu nekk di demee, bu continuer nii mun naa jur leneen, mooy Operation Clear the Roads bi nga xamante ne mu ngi Brikama démba foofu ci marché bi, ñi nga xamante ne mooy vendors yi, jaaykat yu fa nekk, dañ jàll di jàmmarloo ak police bi. Li ko waral mooy biñ commencé demolish, ci nuñ xibaar yi nuñ ko jotee, seen fi ñoo jaayee ak yooyu, kontaanuñ ci, xam naa ñu react. Police bi nag dugga ci ba tey ay tear gas juddu ci wala am ci, comme Mor Niang nu nga ko waxee léegi. Dinañ ci waxtaan ba tamit Brikama Area Council am nañ ci taxawaay, càpp nañ ne ñoom loolu warut a am, ndax ñoom sax ñoo joxe place yi nga xamante ne jaaykat yooyu fa lañ nekk, ak sax yoon bi ñoom ñoo ko defar tëj ko. Chairman bi wax na ci lu yaatu, waaye kenn ci councilor yi danañ fekk ci kanam ci jotaay bi ñu waxtaanee loolu bu lu yaatu. Am nañ yaakaar tamit maybe police PRO bi dinañ am réaction am ci situation boobu ak sax ñoom seen waajtaay ci wàllu kaaraange fii ak Tabaski bi, ndax loolu tamit taxawaay bu am solo la. Buñ ko amee tey dana baax pour ñu indi ci leeral bu baax a baax ci jotaay ji. Waaye tamit nañ am independent view, ki nga xamante ne xëy na farul fenn, dana indi xalaatam ci wàllu kaaraange. Mor Lamine, xam ngeen ko, bu ci kanamee danañ ko am ci line moom tamit, surtout ci crowd control, tear gas bi ak yooyu. Waaye tamit du ñàkk am yeneen yi nga xamante ne ba léegi dina ci addu ci réew mi. Loolu mooy ponki waxtaan bi. Waaye laataa ñooy dem ci loolu rek, quickly dinañ tàmbali ak mbiri Tabaski bi, ndax ñu ngi ko waxtaanee. Président Barrow ci weekend bi demoon na ci fu ñoo jaayee xar yi, comme ni nga ko defee at bu nekk, nemmeeku xëj na gars yi njëg li ak yooyu, maanaam mu profité jëndaale ci ay xar, jëndaale boppam ak xëj na ñu mu àndal. Bu du ñàkk sax bu ci fekkee ñeneen, léegoo léegi ni mu koy defee mu jëndal ko ñeneen, ndax ku ci sa wërsëg nekk rek mu war la jox Tabaski, dina la koy jox, ni mu koy defee at bu nekk. Ren tamit def na ko, mu dëkk, mu nekk nag initiative bu am solo. Loolu dinañ ko waxtaanee léegi léegi incha Allah, nañ leen wanale vidéo yi, waaye tamit dégg ci yenn kàddu am yi nga xamante ne wax na ko. Loolu mu doon lu am solo. Moo ñang foofu la ñoo tàmbalee quickly, xam naa balaa gars yi di setu rek pour ñu mun a déggee ci président Barrow dem na seeti fi ñoo seeti jaaykat yi xar yi, ci fuñ koy jaayee ci réew mi. Mu doon li moo def at bu nekk, ba one week wala few days balaa Tabaski, mu dem seet xëy na marché bi njëg li fan la toll ak naka la business bi demee, ndax jàmbat bi tàmbali na already. Démb boo xoolee newspapers yi ak yenn xibaar yi ngi laa wax ne nit ñi am na ñuy jàmbat ne xar yi bareegut ci dëkk bi. Am na ñuy wax ne tamit jaaykat yi nee nañ xar yi nu moo demee néew, dafa gaawul daal, Des nañ gis seen bopp comme ni mu doon demee. Démb rek ñu ngi ko waxtaanee fii, waaye nee nañ tamit Gambien bi dafa bëgg a last minute. Xëj na loolu la. Démb sax tamit amal ngeen fii programme bu mel noonu. Lan lañ ci war a mun a jàpp? Njiiti réew mi génn dem seet gaa yi fu ñoo jaayee xar yi.
Jërëjëf, as usual nu mu ko defee, waaye xam naa ne su gaaralee kàddu, Dinañ mun a jàngatee si kàddu mi lan mooy solo si pour mu dem seeti Abuko at ak nu mu ko defee as usual at bu nekk, ndax solo si si boppam rek la wala ak si ñu muy àndal.
Waaw.
Loolu yëpp su gaaralee kàddu dinañ si xam dara. Ndax bàyyi na xel tam xar yi nu ñoo ñëwee ak price yi, lan la si wax ak yooyu, parce que déggaguñ ko. Ba dem na ñëw nag mooy ne loolu daf ko dee def, dafay dem jëndi rek ba président tam bu ko gis ni bu demee dafa waxante comme nit ñi de. Ay waxante ba tëdd si suuf. Donc sometimes mu ne ala wat ɗum waay, min ko ɗum mi jogi. Wat ɗum ala accu ɗum, accu 25, accu 23, lu am na yoon bu ñu àndoon. Daf koy giita nga sa gaay de.
Non, xam na, xam na affaire yi nag.
Waaw, yes, xam naa.
Yow Doo mun a jaay président ak Ak jaay bi doo.
dafa mbapat di. mu mbapat rek. Waaye maanaam gars yi dañuy foog ne dafa dem nii rek di ñaatale, mu ne nii déedéet.
Non, loolu laa wax.
Fay waxante de.
Xam nga
fay waxante nii yow muy jëndi. Accu oɗo waɗu kala, goɗɗo kala, o wi goɗɗo kala, o wat 25, wat 30, wat nangam. Oɗo 30, oɗo 30. So gars yi waxee mu ne ala, ala, wat ɗum kaalis ala. O haalan ma, ko ɗum o wiyat ɗum sax. O wiyat kaalis ala sax. Yeah, sometimes comme it's something lu neex lay nekk nii.
Non, lu neex la parce que Waaw, foog mu def comme gars yi.
lu neex la, waaw. Waaw.
Mun ta ñëw wane ne man maay président, liñ ma charge rek ma joxe.
Waaw, dafa living rek.
Foog mu jéem a négocier.
Waaye tam nag am nga tam na profit, jaay président profit am.
Loolu laa la wax di.
Dafa war a différent ak jaay Amadou nag. Waaw.
Gars yi loolu la ñuy profité, yow luy war a jar.
Ah, waaw.
Bu fekkee 30 la nga door ko 50, mu ne la déet. Loolu moom yow tamit sori na la, président la.
Waaw, waaw, after na mu ne at least mu ne 40 sax.
Waaw, at least.
Sometime moom daf ko gisee nga sa gars yi de, dafa mel ni bu mu nekkee yaramam bu mooy jëndi. Noonu lay waxantee de.
Non, waaye xam nga loolu is natural parce que tamit nit ki.
Non, it's true. It's ambiance la day nekk foofu parce que suma gars yi dem suma gars yi dem nañ dee capital lay waxante bi nag du yàgg moom.
tamit, ok, xam nga ne Non, du yàgg.
Waaw, waaye léegi-léeg mu ne ne wat 30 de, wat 35. Waaw, dafay waxante de. Soo ñuy cag yooyu noonu mu dem after gars yi fay mu lifi. Am naa ne dem Abuko bi daal na koy neex, daf dee am ambiance si moom, waaye su gaaralee kàddum ñi xam, parce que every year nga dem Abuko, so yow the same people are crying, di jooy anytime tam. So loolu tam dañ ko war a seetaan because moom lu fa nekk umput ko. Even su fa demutoon du ko ump, waxantuma la bu mu fa demee nag. So nag, so dafa jot suñ déggee lu mu gaaral, dinañ xool ndax mu ngee bàyyi xel yan solution la bëgg pour mu am.
Te ñu ne bi nga ak of course dégg naa tamit benn xibaar ci newspaper because ñu ne donte ne sax wàññi nañ taxe yi, taxe yi génnee nañ Mu ne loolu moom amul benn impact.
Non, loolu wax naa la amul impact.
Exactly. Taxul ne ba léegi affaire yaa ngi seer.
Amul impact because the problème mooy ne di CFA bi mooy problème.
Waaw, CFA bi loolu sax GRA directeur bi tey déglu naa ko si suba,
loolu mooy problème. Waaye loolu yëpp Amadou.
CFA bi dafa seer trop.
Waaw, dafa seer. Mais moo tax ma ne daal.
Man daal CFA bi.
Waaw.
Li ma gis
bi su gaaralee kàddu, xam nga mun ngay am loo wax. Waaw. Ne dañ waroon a nangam, fekk wax na ko. Waaw. So moo tax su gaaralee kàddu, so lu mu waroon a wax taxut ko, you can bring that. Lu mu waroon a, lu mu wax tam, boo si gisee lu nga xam ne ni bu ko si yokkoon mu gën a baax nga wax ko, boo si li si manqué tam nga lifin ko. Parce que mun ngaa wax ne government bi deful nangam, fekk mention na ko foofu, ba dem na ñëw na every year dina fa dem, but every year muy gën a métti, loolu tam Amadou jàngat la. So loolu war nañ ko mën a seetaat because warta nekk rek dem jëndi ay xar moom. Xam nga moom am na njëg bi moom kenn waxu ko. Xam nga moom xaram boppam rek yóbbul ko foofu, mais bi boobu yeew nañ ko foofu bu yàgg. Waaye mais bi bu fa jëndee lu bari si daf comme noo ko waxee si gannaaw, ñeene si ñu ko jegee la koy jox ak ñeneen ak ñeneen. So kon da ngaa gis ne demut Abuko pour jënd, waaye bëgg naa dem pour gis li fa nekk comme nu mu fa daan demee bu mu dëkkee Yaram Bamba. So ak yooyu noonu, but lan moo si nekk jàngatam ba tey mu waroon a sas ministre mu am si taxawaay bu nga xam ne next year bu ñëwee changes bi wala lu nit ñi doon jooy dina wàññeeku. Ba loolu leen gis ne depuis boobu ba léegi gisuñ ci soppeeku. Mun na am this year promise na ko. So moo tax ay definitely su vidéo bi ñëwee ba mu wax, so dinañ kontaanee foofu pour mun faa jëlee, waaw, commencé.
Waaw, léegi-léegi incha Allah nañ déggee ci moom. Bu fekkee ne affaire yi yomb na nag, ñu déglu président Barrow ci li mu wax ci bu mu demee si dégg sax foog naa this time ñu ne si trade fair bi la dem ak yooyu. But ak su fekkee ne foofu la dem, daf doon dem
trade fair bi ñu doon nekk fële rek ñoo fa dañ ko organise
rek. Daf doon dem amu ko, dañ ko organise rek this year pour mu gën a yaatu, option si bari.
Ku nekk fi nga feel foofu war nga
Bu ko foofu sax ñi gën a bari foofu mooy yarkat yi. Te bu dajeeg ñooñu sax, loolu mooy gën a neexati.
Waaw, exactly. Loolu is very, very important.
Pour mu dajeeg yarkat yi.
Ñoom jafe-jafe yi ñoo dund ak yooyu. Loolu dafa baax trop pour ñu dégg ak moom, interact ak moom, mu dem tamit ci marché bi.
Te ren tan abu ko wax dëgg Yàlla, organ because mbedda bi kenn nekku fa. So ñëpp a ngi si biir. So da nga doon taxaw ci biir oto yi gaare fa. Doo xam sax fooy jaar. Even doo mun a wàcc tali bi. Bon, nuñ ko def léegi ñëpp a ngi si biir.
Xam naa ni ñu yóbbu fale yëpp.
Waaw, xam nga si vétérinaire bi foofu. Fence bu gaare boobu foofu yëpp ñu ngi ko sol. Ak li nga xam ne moo yàgg nekk daral bi ak darali Alaaji Keba ak nele mooy si side bi fu Yaya Jammeh fence noonu. So place yi ñu ngi fa te ñëpp, maanaam jaaykat yi yëpp dajee neen. Da ngaa gis ne amul kii mu ngi fële ngay bëgg, da nga bëgg a nekk si buntu bi. Non, ñëpp ñu ngi dajee, ku nekk yaa ngi làkk saar. Soo demee benn digg ngay taxaw nga xool li nga xool. Yow nga waxante nag, xam naa da ngay waxante nag parce que nit ñi duñ benn. Waaw, waxante leen ba tëdd si suuf, dem fal, dem leen, dugg leen fii, dugg fële, ngeen balance nag seet seen poche. 5 minutes yi nga wax, ku si gën a mun a méngoog sa poche, nga dem jënd loolu rek dem, xam na loolu la Yàlla dogal. So dafa easy be. Waaw, waaye abu ko moom nañ ko organiser ren moom, agree naa si, yeah.
Ok.
It's nice.
Loolu am na solo.
Parce que benn xar nekkul si kaw yoon, yëpp a ngi si biir. So biir nag boo fa duggee ñëpp ay yem nag, su boobaa nag mooy loolu. Si ku am client rek nga xam ne kooku moom, kooku la Yàlla boole, kooku du am place bu baax wala du nekk si kanam moo tax mu am loolu. Fu ñu nekk ñoom ñëpp a fa nekk. Xanaa lifin na, naaj bi moom saf na fa. Waaw, te place boobu every year dañ ko dee load. Moo tax war nañ ko organise, def fa ay mbalka yu bari. So dafa am lu bari liñ si war a def. Waaw, dimbale jaaykat yi. Mbalka yi dafa war a nekk, pompe yi nekk fa. Kon ndox moom warul nekk lu ñu nekkal gars yi problème. Waaye xam nga jur ku ko am bu naanee dina lekka. So yooyu yëpp dafa gars yi war nañ see jàpp bu baax. Waaw, xam na ne nag abu ko moom si nag yi foofu am na pompe bu fa nekk bu baax. Ak mool bu rëy daf dee lifin. Waaw. Dem nañoo mooy ne daal lu bëri war nañ ko soppi si réew mi, lu bëri war nañ see taxawaat pour muy gën a yomba. Waaw, waaw.
Loolu dama la doon bëgg a laaj sax, lan la expect ñu hear from the president, comme dem na, def dee dem at bu nekk, am na lu mu dee wax, def dee wax yu bari, lan nga foog ne this year loolu lay wax. But balaa loolu, comme nañ ko déglu rek benn yoon, ñu dégg moom bu mu demee lan la wax gaa yi ak naka la gisee marché bi. Ren suñ balaa ñu continuer waxtaan bi.
Travail, travail.
Man dama bëgg ma ñëw ma jënd. Man loolu laa bëgg a def. Waaw, ma ñëwaat.
Waaw,
man dinaa ñëwaat, maa ngi génn ak Massa pour dem jënd. Dama doxantu woon rek dem suma benn kër. Ndewondira ni kolol Allah. Kolol. Eey.
Wenti daal ak wenti haa
Eey. Oɗo ko jël. Oɗo, jox xale ji mu toog.
Waaye ana sa waay?
Barrow, man moom, noo ñëwee fii dama over kontaan. Yeah, mu ne ma suma boy bi nga Bakaw. Man maay 1 million percent Barrow. Yeah, dama ko yàgg a wax, ma ne Barrow fu mu gën a suma xarit. Man maay 1 million percent. Non, na tel gars.
Non, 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 Mr President. Sorry, man tamit ma wax ko, man ma ne ko ne du ma la dee support. Waaye soo ñëwee, dinaa ko wax.
Non, ñëpp laa dee xulaa.
Def dee xulaa ful dëkk. Man suma xarit la. Man du ma. Yow, you are a nice man. Waaye ñu nekk ci sa gannaaw.
Ñaar yooyu.
Ak benn bi. One, one, two, three, four. Beneen mu ngi ne five. Ah? Yii, one, two, three, four, five. Ñaar nga jënd. Waaw, jox ma 45, 45.
All right, mu ngi noonu. Su ko defee, ñu ngi jégalu, wax bi taxu koo leer noonu président bi, waaye li ci am solo rek mooy génnoon na dem. Gis ngeen interaction bu mu am ak ñenn ci jaaykat yi, mu ngi leen doon déglu, am na lu ñu ko doon wax. Bëggoon nañ ci gën a leerlu bu baax ci lan lañ doon waxtaan ak moom, ci li nga xamante ne mooy ci wàllu business bi ak yooyu. Mon ñang, ñu ngi doon xaar pour ñu dégg baax président yi ne moom la laay wax, ba dégguñ ko, but notwithstanding dem bi rek am na solo, te tamit at bu nekk def ko daan def comme noo ko waxee, waaye su déggoon ak moom xëy na dafa am lu mu doon wax gaa yi ak yooyu. But li ci gën a am solo mooy génn bi dem ci marché bi si boppam, mu gis, mu xam nit ñi tamit lan la ñu jànkuwanteel.
Waaw, am na solo. Xam naa ne su fekkoon ne dafa nekk génne bu xëy na media bi ñu bari yëguñ ko, moo tax mu demee noonu, waaye konoon after su paree dina doon waxtaan ak media bi lan moo ko taxoon a jóg. But man defe naa ne nekkuma ko woon di ko xaaree fii, man Abuko laa ko doon xaar, bu ko Abuko mooy place bu gën a rëy, mooy central bi. Foofu laa doon xaar ne foofu la moo war a dem pour wax ak ñooñu. Because Abuko moo jur, mun neen wax ne moo jur lii nii yëpp. Te foofu la message bi doon gën a demee, foofu la daan dem tam. Xëy na tey fii moo, maybe mbiri sécurité ak yooyu, xëy na fii moo ko gënal. Te fii moo gën a organise ak yooyu noonu, wutee ak Abuko. Waaye Abuko laa ko doon xaar ne foofu la war a dem, mooy central abattoir bi, foofu la jaaykat yi gën a bari. Mun ngaa wax ne 85% bi ñu ngi Abuko. Kon foofu leen ko doon xaar mu dem sànni fa message, waaye jàngatee fa pour next year nan la Gambia war a def.
Waaye at yëpp foofu la doon dem. This time dafa decide pour change.
Waaw, moom laa wax, Abdi, foofu la doon dem. Moo tax man xaaruma ko woon fii. Foogu moon na fii la moo dem. Te su demaan Abuko dafa ànd ak media, te bu paree dina wax, dina fees wax lu ko fi indi. Dafa ñëw jënd xar, gis ne tam xar am na askanam bi, ndax liñ yaakaar si xar dinañ ko am. Te war maybe sax su fekkoon ne yoon buñ prépare la, if it mean ministre bu mu bootu sax waroon na see nekk mu promise ñaata xar leen xayma woon pour Gambie am ko, ndax loolu am na fi. Loolu yëpp waroon nañ ko xaar. Fekkee ne because am na at bu nga xam ne ñu ngi doon wax 40 something thousand wala 70 something thousand. Ministre bi ñëw leeral lii leen expectation boobu leen am ne moo war a ñëw si Gambia. So waaye this and this and this lii moo ñëw, but na Gambien seen xel dal na xar mu ngi fi, ko am njëg di nga am. So loolu yëpp, message yooyu yëpp su génnee, opportunité la woon pour ñu mun a am loolu. Waaye lu ma gis rek, président bi moo génnoon, bëggoon xar, dem jëndi xar. So loolu laa gis. Moo taxit benn message génnewu fa buy wane ne am na benn jàngat buñ ci war a def pour ëllëg, ak benn jàngat, benn plan bu ñu am pour ëllëg ne dina gën a yomb si askan bi. Loolu amul. Président Barrow am na right, moo génnoon dem jëndi xar. So loolu rek moo am. Te demul sax fu mu daan dem, dafa change tam, te loolu tam aayut, parce que fu mu dem tam, i Gambien ñoo fa nekk, ñoo nekk di jaay, te foofu sax ñuy yar ñoo fa gën a bari. Because ku mu àndat noonu, kooku interview nañ ko, te président la si one of mbootaay yi nga xam ne dañ dee saytu mbiri yar si réew mi. Mun na am su waxee ak moom dina am dimbal gu buñ fa delluwaatee dinañ ko wax ndax am ngeen promise boo xam ne from the president ne, te moom si vidéo bi mu ngay jàmbat yi bëri, spécial di feeding, comme dundee xar yi, nu mu méttee, nu mu seeree, moo tax Gambie bëri mënu ñëw dugg si xar. Benn xar ni mun nga ko yar si maalo mu nga lekk, bu desee mu lekk si mburu bi, bu desee mu lekk si. But soo buggee yar one, two, three, four rek, ngooñ ak yeneen bagage, te loolu dafa xaw a seer, moo gën a discourage so many Gambians, mënuñoo dugg si yaram jur gi. Ba dem na ñëw na, président Barrow moo demoon jëndi xar, jëndi na xar, dajee na fa ay nit, waxtaan neen, ba nekk something loo xam ne is officiel. Waaw, président Barrow moo jëndi woon xar rek. Waaw, waaye waaw, dégguñ fa message buy amal bu xam ne askan bi dinañ si.
Waaw, xëy na wax na.
Waaw, waaye xëy na wax,
but anyway, vidéo yi taxu koo lifin, but xëy na ci ñun la.
Yeah, dama foog ne dafa àndul ak media rek. Mun na nekk.
Waaw, xam nga this time daf ko def surprise.
Waaw, daf ko def surprise visit rek, dem jënd rek, dafa dem jëndi daal.
Because da nga gis ne
te am na si right. Te moom bu dem jëndee dafa am solo, bu ko am si ñenn ñi, na am solo si ñoom parce que dina leen jëndaale. Waaw. Daf laa óor ne lu moo jënd nii yëpp du moom kenn.
Ñii moom local yarkat yi lañ.
Waaw, ñi fii yarkat yi ñoo fa nekk, ñu gën a bari, waaw.
Moo tax mu dem wax ak ñoom.
Waaw.
Xam, déggee ci ñoom, waaye tamit jëndee ci ñoom.
Waaw, ok, ku mu àndal ni président yi lifin bi la, ma dama dee fàtte union boobu.
Waaw, saa mu Jeng la te du Jeng moom taxaw noonu wala?
Non, non, ku njool ki ku mu àndal la,
waaw. All right. Léegi mu ngi noonu, loolu am na solo. Président Barrow génnoon na dem seeti xar yi fu ñu koy jaayee, njëg li ak yooyu, amaana mu jëndaale boppam. Su ko defee dañuy continuer ci waxtaan bi rek, ci leneen lay doon, incha Allah. It's already 9:46 according to our studio clock. We'll take a short commercial break, dugal suñ gan bi, ñëw waxtaanee ak xew-xew bi démb Brikama. As we speak, understand na di IGP moom ci boppam mu ngi Brikama this morning, probably to xam lu xew démba, maybe. I'm not sure, but mu ngi fa, just getting that information right now. IGP mu ngi Brikama tey si suba si. So xaw ma nag lan moo tax mu dem fa, ndax loolu la wala leneen, waaye mu ngi fa. Waaye dafa am lu fa xew démba, li tax loolu la ñu war a waxtaanee. Brikama Area Council, so one of the, kenn ci councilor yi is already here. We're going to engage him on what happened yesterday and lan la nit ñi, askan bi lan lañ ci war a mën a jàpp. We just take a break and come back shortly. Stay tuned, we'll be right back.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dalal nag jàmm ci Africa TV, seen programme Sunu Réew. Sunu Réew di am ci àllarba bu jot.
Anti-corruption law is not going to eradicate corruption in this country. Man maa ko wax. You can quote me, ngeen tape ma, ngeen denc ko.
Parce que nag Amat fu mu nekk yàgg na fa, te ñu bari sax jam nañ baaraami tuuma ne tourism sector bi doxul. Ñu bari ñu ngi koy wax.
Ñu fi dalal ay gan yu am solo, waaye itam di ci ànd ak suñu ay gan yuy bokk ci biir programme bi, waxtaanee politique, napp gi ak lépp lu soxal réew mi, ndax suñu réew lépp ñëpp la.
The African youth is beginning to understand that we have to take things, matters in our own hands to, you know, drive the change that we need.
Man li ma gëm te sañ koo wax anywhere, te dinaa ko wax tey, dinaa ko wax ëllëg, insha Allah. Knowing President Barrow like I know him now, one, he is not power hungry. Two, he does not have the desire to cling to power.
Man lu ma gëm mooy Ismaila fu mu gën a xarañ, fu mu gën a muni mooy benn higher education or Ministry of Education.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Suñu Réew nii la, ci 8 waxtu bu jot jàpp 10 waxtu ci àllarba bu jot, ñu toog fi waxtaanee réew mi ak suñu ay gan yoo xam ne dañ leen fi indi, waxtaan ak ñoom ci politique ak ci lépp lu soxal réew mi.
Suñu réew la, bu ñu defarul kenn du ko dégg.
All right, welcome back. Su ko defee ñu dellusiwaat ci programme bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci safo bi ak ci kóolute bi ak ñi ngeen di ànd ak ñun ci jotaay bi. Suba bu nekk bu waxtu bi jotee, ñu ànd ak yéen, incha Allah, war a waxtaanee li gën a fes ci réew mi, lépp li nga xamante ne daal xew-xew la ci biir réew mi, danañ koy waxtaanee comme ni ngeen ko xamee. Mu doon nag lu am solo. Ñu gërëmaat leen bu baax. Sànq rek ñu ngi doon waxtaanee ngir Tabaski bi, ci li nga xamante ne mooy président Barrow génnoon na dem ci fu ñoo jaayee xar yi, nemmeeku jaaykat yi, waaye tamit amaana jëndal boppam xar ak ñi mu àndal, comme ni mu koy defee at bu nekk. Mu nekk initiative bu am solo, waaye it this time dafa mel ni daf ko waajur, dafa jékki-jékki rek mu dem comme last year wala at yu passé, daf doon ànd ak media bi, after bu paree mu gaaral ay kaddu, ñu report ko all over the media. Waaye this time dafa mel ni affaire yi siiwul bu baax, waaye daal dem na, gis na, gisal na boppam. Danañ continuer ci waxtaan bi. Kon ni ma ko waxee, ñu ngi war a waxtaanee li xew démb ci Brikama, Operation Clear the Roads wala Operation, of course, yeah, Clear the Roads bi nga xamante ne président Barrow moom moo ko initiate since October last year, if I can vividly remember, si la tàmbale. Depuis boobu nag, ñu gis ñu bari dañ leen génnee woon ci yoon bi, yoon yi yaatu, nit ñi rafetlu ko lool, wala ñu ëpp ci Gambien si dañ ci àndoon. But down the line, nit ñi gis ne yoon yi ñu génne woon nit ñi yëpp feesaat na, yoon yi ñëwaat nañ, ñu ëpp daal ñëwaat na comme nu meloon. So recently tamit tàmbaliwaat nañ. So ñu ñëwaat, ñu ne commencé waat nañ pour ñu def operation bi, and this time Brikama lañ ko tàmbalee, and ñu ngi ko doon amal foofu fan yëpp ba démba buñ àggee yi benn site si foofu, jàmmarloo am diggante ñoom ak jaaykat yi. Lan moo waral loolu, li ko indi ba tey Brikama Area Council, ñi nga xam ñoom ñoo yore doxalin marché bi ak yenn ci Brikama, ñu am ci position buñ ci jël ba tey am na yeneen kàddu yuñ ci jël, jàmmarloo am na ci ba tear gas am ci. Moo tax ñu am mbégte dalal fii kenn ci councilor yi foofu ci council bi, di Honorable Sheriffo Sonko, mu nekk ay nominated councillor at the Brikama Area Council. Ki ngeen di gis la ci jotaay bi, ñu war a waxtaan ak moom what exactly happened yesterday ak lan lañ ci war a mun a jàngee, but ñoom seen position as a council, lan lañ ci taxawee. Sheriffo, once again, thank you very much for coming. Appreciate nañ ko bu baax. Ñu nuyu la, ñu bàyyi la quickly rek nga nuyu ak Gambian si, dañu dugga ci waxtaan bi. Welcome.
Yes, thank you, thank you so much, Amadou. Jërëjëf, kontaan naa. Nuyu naa la, nuyu sama waa ji, Seck Ñang. Moom léegi jóg naa ko Alaaji Seck Ñang. Ko waaw, waaw, waaw. Am nga wakkat dëgg la.
Man xam naa la moo tax.
Non, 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 nekku noonu.
Tey nag Amadou. Waaw, bàyyi ma, may ma sax, may ma.
Alaaji Non, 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 non.
léegi may ma. Léegi may ma rek.
Du ma la may, du ma la may. Déedéet, man maa nekk di nuyu.
Waaw.
Man maa nekk di nuyu, damaa bàyyi ma nuyu.
Waaw, dama lu ma bëgg a wax rek.
Non, damaa bàyyi ma nuyoo. Amadou.
Da ngay nuyoo.
Amadou, damaa bàyyi ma nuyoo.
Dama am line ba ma bëgg a wax. Mon Ñang, man tey nekkuloo suma guest. Mon Ñang, suñ guest baa ngi nii. Aca, ku nuyool.
Waaw, waaw, am nga Amadou. Non, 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 am nga man sax.
Time Makka bi mu jox ma Alaaji, da nga.
Foog naa ne lii affaire jalousie la. Next aj dinaa la jox Alaaji. Am nga understand, next aj dinaa la jox Alaaji. Ba at bi nii, moom mooy Alaaji.
Waaw, baax na.
Waaw, Alaaji Seck Ñang, nuyu naa la. Amadou, doo mën a wax, doo mën a def dara.
Amul benn problème.
Waaw.
Waaw, complot yi daal du fi am.
Non, du complot.
Man damay wax rek.
Non, man dama ñëw liggéey.
Yow Yow da nga ñëw rek, da nga ñëw rek.
complot musu fi am. Waxkat dëgg ñoo fi Non, non, déggul, dégguma wala.
Da nga ñëw rek di jënd glace. Xam nga ndax understand nga li may waxee.
Amadou, Seck Ñang nekkul ne moom moo ma dee wax nii, waxal lii. Da nga war a understand loolu.
Waaw.
Man dama ñëw ak suma, ak lu ma xam.
Waaye yow Yow loolu, yow li nga wax rek moom green la ko dee def.
loolu laa di wax. Déedéet, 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 déedéet. Moom because dafa gom si. Am nga nit su gomee digga, du, am nga, du dee arrière.
Man xam naa kii.
Non, non, dafa gom digga. Déedéet, da nga ko xam, dafa gom digga. Seen line bi la ko dee teg.
Yes.
Moom la, lu am nga,
su wàccee line.
Waa léegi nuyool ba pare.
Waaw, déedéet, déedéet.
Non, yaa ko indi, yaa ko dugal fii yëpp.
Amadou, soo ma isee fii, dama bàyyi ma wax.
Of course.
May serif.
Ah, yow kii commencé Di nuyoo nga koy challenge.
Man dama lay contrôle nag. Man dama lay contrôle.
Non, mu ngee nuyoo nga koy challenge.
Am nga li problème. Amul benn, amul media house bu fi nekk, wax ne man damay dem panel bu ma dem, moderator mu contrôle. Loolu amul. Media house boobu amul dëgg bi fii.
Waaye dañ la war a contrôle, teg la ci yoon. Man tey naa la contrôle de.
Déedéet, déedéet, doo mën a contrôle, doo mën a contrôle. Ku ma ama ku ma mën a contrôle. Man at least ku ma mën a contrôle mooy control channel bi, control room bi.
Yeah.
Ñooñu mun na maa contrôle.
Fii du suñu réew. Fii Good Morning la. Keroog yow ak courant yéenay
Waaw, yow difficulté yëpp yaa ko indi. Kii mu ngee nuyoo. Bàyyi ko mu nuyoo.
Man nuyu kat rek la, damaa bàyyi ma nuyu.
Yeah.
Very good. Thank you. Are you ready with me?
Sheriffo, nuyoo, dañuy dem si waxtaan bi de.
Waaw, léegi mun nañ dugg si waxtaan bi, man nuyu naa. Man lu ma wax fii mooy, Sëñ na.
waaw, jërëjëf. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu nit yi yëpp. Maa ngi nuyu waa West Coast yëpp.
Exactly.
Maa ngi nuyu waa askan Gambie yëpp. Maa ngi wun képp ko am ne yow Eye Africa, I mean, Good Morning Africa, danga ko di xoj, danga ko di seetaan.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la wax ne man na seen councilor Honorable Sheriffo AKA Sonko Gambia, man maa nekk fii pour waxtaan ak yéen.
All right.
Lu am, lu happen Brikama Area Council.
All right.
Within Brikama.
Jërëjëf. Thank you. Thank you very much ci nuyoo bi. Thank you very much. Ñun ñu dugga ci waxtaan bi, time baa ngee dem. Coow li bari na. Coow li bari na, bëgg nañoo xam lan moo xew, bëgg nañu xew what happened exactly démba ci Brikama. Of course, Operation Clear the Roads is an initiative bi nga xamante ne President Barrow moom moo ko jël, and most Gambians dañ ci ànd. At the initial point, gis nañ ñëpp jàpp ci council si and all that, but in the long run, ku mel ni Brikama Council am nañ gisee opération ñu xal ngeen cee génn. Démba, lu xew ba tey ñu gis ci police bi ñëw, fracas am ba tear gas génn si. I have seen the chairman mu génn dem ba ci police bi, issue na statement. I have listened to him, dégg naa li mu wax. Dafa feel ne moom dañ ko nekk di threaten, dañ ko bugg a rey and all that. Wax na ko moom bakkanam la ci teg. Yooyu yëpp tey lan moo ko indi ba kaddu yu mel noonu jógee ko si seen chairman?
Waaw, ok, thank you very much, Amadou. Kontaan na si waxtaan bi. Amadou, am nga ñun yëpp dañu war a def seen xel, time bu opération bi start. Opération bi dafa startoon, Gambians yi welcome nañ idea bi. Because ñun yëpp gëm nañ ne development dafa am fu mu dee start. Ñun yëpp gëm nañ loolu. Loolu moo tax ñu gis ne su fekkee ne si, because lu ñu wax, am nga wax, government soo war a def dara, dangay binda. Dangay binda. Government soo war a def dara, dafa am loi boo am ne loi boobu noonu moo dee, government loi boobu noonu la lay jël. First of all, loi boobu sax ñii di jëlul loolu noonu. Because if you, am nga, soo bëgg a dem pour def façon liggéey bi, Dafa am ay sarta yu am yu nekk si loi, sarta yooyu ngay war a toppa. Bu nit ñi toppun sarta yooyu yëpp, ok, ba léegi Gambien si gis ne lu ñëw nekk di def ni tamit at least baax na. I mean, mu ñu ne road corridor, road corridor, ok, baax na, road corridor, fine, good. Ñii tàmbaleen fii West KM, ñu jógee KM ñu ñëw West Coast. Temps bu ñu jógee KM ñëw West Coast nag, ñu start di dal si kaw suñ jigéen yi, di dal si kaw suñ jaaykat yi naka Si marché bi.
si fan lañ nekk? Ci marché bi.
Si marché Non, si marché bi.
bi. Ci marché bi wala ci kaw? Ci biir marché bi.
Non, si marché bi. Am nga li am, Amadou, am nga ñun duñ dof. Ñun nekkul na ñun dañ feebar. Gis gars yi ñuy liggéey, ñu ngi jël nit yi si kaw, si tali bi, ñu dem wax leen ne bu leen ko def. Déedéet, ñun duñ ay dof. Ñun loi la ñoo toppa. Ñun suñ chairman bi loi la jàng. Ñun ñëpp dañ war a xam loolu. Understand? So dañ start ñëw all the way to Busumbala yëpp. Chairman waxul leen dara. Because si tali bi lañ nekk di dem. Ñu ne they are do lu ñëw nekk di def mooy ne road corridor. Ñu ñëw bi ñu àgga Brikama, ñu start di laal, di jël, di laal tali yi in Brikama. Ba tey chairman waxul leen dara. Ñun the only time bu am ne chairman bi wax affaire bi mooy ne time bu gaay dugga si biir marché, mu ne leen ne, ah, biir marché bi nag, loi bi lu mu wax, council bi la jox loxo. Council, loi bi council la joxe right pour control and manage the, I mean, the market ak car park. Ñu dëkka, ñu dem dugga si car park tamit. Ñu dem dugga si car park tamit. Time bu ñu dem dugga si car park tamit, ñu start di yaaxa foofu yëpp. Even chef de garage yi fu ñoo toog, chef de garage yi de, fu ñoo toog pour naaj, fu ñoo toog pour binda, tukkat yi, mbaar yooyu noonu, ñu dem yaaxa mbaar yooyu noonu. Fu nekk, fu nekk, ñu start loolu yëpp. Ba tey ñun ñu ngeen noppi. Ok, first time ñëw neen foofu noonu di def yaaxa yaaxa boobu noonu, council gis ne lii nag, because ñun dañ dem si gaay, ñu waxtaan ak gaay, because am nga luy problème, authority su ñëw sa dëgga mu start di operate, yow understand na or you didn't appreciate liggéeyam, because ñëwul suñ council pour nuyu la, pour nuyu ñu sax. Ba ñun dañ gis ne because they are in our region and they are doing operation, ñun ñu jël suñ tànk, ñu sol suñ daala, dem si police station bi, dem fekk gaay, dem fekk ñoom Mané ak Landing Bojang, retired police Landing Bojang. Ñu dem fekk leen foofu noonu.
That was bu ñu started initially.
Bu ñu started initially.
Ok.
Ñu dem foofu noonu, ñu waxtaan ak gaay. Waaw. Ñun dañ dem foofu noonu, waxtaan ak gaay yu fa nekk. Ñu toog, ñu waxtaan, ñu ne gaay ne seen liggéey bi nag, ñun we really welcome it. Ñun sax pare neen pour jox leen dara pour seen dunda, lu ñoo lekka, lu ñoo lekka. First time when they came. Waaw. But ñun de wax ne, but ñun we have concerns ne léegi seen opération bi dafa am fu mu dee dugga. Foofu noonu nag si biir marché la. Ak marché nag, ñun we are the people responsible for the market. Gaay yi déggul ñun. The next day ay ministre si CDS, stakeholders yëpp ñëw foofu noonu di dugga suñu marché, di daanal rek, di daanal rek. It's like ñun suñ dem si gaay yi ñoo spark loolu yëpp. Because ñun, because we feel like ñun dañu am right pour dem waxtaan ak gaay yi. Ok, loolu yëpp xew, chairman bi gis ne, ah, so okay, if these people doesn't want to listen to us now, now I think they will listen to the law. Now we hire a lawyer, because council have a lawyer. We ask for the lawyer to come, lawyer pour moom mu ñëw, mu binda gaay. Suñu lawyer yi ñëw, ñu def seen liggéey, binda gaay. They wrote to NRA, wrote to all the stakeholders involved, redress. Because loi bi nag dafa am lu muy joxe. At least soo war a yóbbu a government, I mean, institution or authority to a court, dafa am duration boo am ne you have to give them a notice. So we give them that notice. Notice boobu noonu is almost finished now. It's almost elapsed now.
No response.
No response.
No response. Because dafa am yeneen place yu nekk foofu noonu yoo xam ne dañ bugg a toj foofu noonu.
Waaw, loolu
ba tey gars yi ñëw toju yooyu noonu.
Alright, loolu de, loolu dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, because am na fi nga xamante ne, comme ni nga ko waxee, yéen da ngeen feel ne foofu waruñ faa laal and all that, but am na liñ ci dégg ne foofu ay yoon la woon well before nit ñoo ñëw occupy yooyu ba def ko marché, but si design bi du ay marché, but we'll get to that. But dama bëgg a xam démba rek, what triggered the tension? Lan moo doon xew ba tey?
Waaw, Amadou, démba lu xew mooy ne ñun si council bi, ñu ngi am meeting because démb duñu amoon establishment meeting and yeneen committee meetings démba. Ñun si council bi, suñ councilor boo xam ne moom mooy di chair for the market committee, moom mu dem si marché bi, mu tase ak gaay foofu noonu, mu tase ak gaay foo am ne concrete road boo am ne council, ñun suñ boppa council, ñun ñoo ko jaxar. Dañ ko jaxar amut even 3 weeks. 3 weeks amul loolu. Ñun ñoo ko jaxar foofu noonu. Dafa am yoon.
Dafa yaaxu woon.
Ya, dafa yaaxu woon. Yoon bi dafa yaaxu woon carrément. Dafa yaaxu. Ñun as a council, ñun dañ gis ne loi bi ñun daf ñu santa pour ñu liggéey yoon, especially secondary roads. Ñun la jox loi bi, ñun la joxe.
Yeah, dégg naa chairman bi di ko wax.
Ok, so ñun lu tali boobu noonu, ñun ñu dem concrete ko. Tali nag soo ko concrete nag, dafa am a space duration boo am ne da nga ko war a bàyyi pour mu wow balaa moto yi ak motocycle yi ñu daw si. So space boobu, time boobu la ñu nekk di xaare. We are almost at the 3 weeks now. So the 4 weeks is going to be after Eid pour mu mun a am 28 days, because NRA seen specification mooy ne soo defaree tali, da nga war a bàyyi, you have to close it for 28 days, concrete road, pour mu mun a wow. So 28 days wow period boobu la ñu nekk di def nii. So ñun council we see ne, because loi bi tamit daf jox council right ne pour seen secondary road bu nekk within the market or seen secondary road fu nekk, if the need arises, soo fekkee ne soxla nañ ko pour def ko market, luumo, pour ñu def ko.
Ok, loolu ngeen def in this case.
Pour ñu def ko. Dëgg la, pour ñu def ko. Loi bi moo ñu joxee loolu de.
Waaw, loolu laa.
Ok, ñun ñu gis ne yoon bi nag nekkut di use before we make it. Nekkut ni di ko use. Léegi defar nañ ko and it's in a durable, it's in a period boo am ne pour mu mun a wow. Now this li jigéen ñoo am ne dañ leen daaxa.
Ci marché bi.
Dañ leen daaxa fu nekk si marché bi ak yeneen place yi. Waaw, ñu ne ñii ara ñu jox leen place bi balaa mu wow. Because moto yi nekkul di use, space bi ñu ko block. Kon ara ñu jox leen ñu dem toog foofu noonu pour ñu mun a jaay, def seen amen.
Wanteer.
Def seen wanteer. Jigéen yooyu noonu ñooy toog foofu noonu, gars yi ñëw dal si seen kaw.
Ñu ne lan, ñu jógee fa?
Non, ñu ne ñu jógee fa. Nekkul jógee fa tamit de, di jël seen bagage di ko yaaxu si kanam jigéen yi, di jël seen bagage di ko yaaxu, seen taabal yi, seen bagage yi di leen di ko saani saani.
But loolu la moo ko indi, yaaxa bi dañ leen wax ne jógee fa, ñu bañ.
Non, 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 léegi, non, am nga li
Parce que tamit nit du jékki-jékki rek ñëw daanu ci kaw nit noonu.
Billaahi, Billaahi.
Fekk waxuloo ko.
Amadou, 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 dégg ma wala, billaahi, wallaahi, tallaahi, yow sa boppa, demal si media bi.
da ngeen war a move, mu bañ.
Ñii léegi du ndey wax gars yi ne jóg leen léegi de. Ñii suñu àggee léegi, they always act. No warning.
Those, ok, dañoo act because of xëy na waxoon nañ nit ñi.
No, no, because, no, foog naa ne, I don't know, foog naa ne moo seen xel bi foofu la nekk. But this place ne, time bu ñëw foofu noonu, lu ma la mun a wax mooy dañ ñëw. Because man suma bopp, I was there. In fact, I even spoke to the man. I said, "If you don't know, ask. This place was not, this place fii, place bi nii, ñun ñoo ko liggéey."
Who did you speak to?
Oh, the head of the operation for, am nga lu yow?
Mané.
Mané, déggu la, Mané du dof de. Mané daf dee dof dof loo, du dof. Mané dafa xam ne, am nga lu yow? All what they are doing in Brikama is just they are looking for provocation. They are only provocating the council. Loolu moo tax chairman mu ne moom lañ nekk di topp. Am nga li seen operation bi, how many days within the same position, the same position, how many days? Musul happen. Young man, they were in other places. They only go there 1 day, 2 days, ñu dem. But I am telling you, in Brikama, they have been in Brikama for almost a week or 2 weeks. They are in Brikama, Brikama alone. So ñun,
I see day 5, day 6.
Yes, day 5, day 6, Yes, in Brikama, only in Brikama.
day 3, day 4, day 5.
So ñii Mané dafa xam ne ñii fu ñoo nekk di dem ni, I believe ne he knows where these people are going. Foofu noonu, I mean, it's not part of their operation. Loolu moo tax moom mu wëcci, mu seen gaayam foofu noonu. Because moom dafa use ñooñu. He's just using those people. Moom nekkul fa de. No, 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 nekkul fa Demba. No, jiitewul.
No, but it's not a Manneh, about Manneh. It's a teamwork.
No, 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 no. It's always in the front.
Yeah, he's always on the, but in this case,
no, it's always in the front. No, but when they are doing this barbaric act, when they are doing this barbaric act yesterday, he was not there because he knows ne, he's just using his team. So, but what is more important here, or what is more rational here is this. Yow, soo nekk di def dara, nit ñoo wax la ne, ñun as a council, listen to me very carefully, because look, as a council, you have to take responsibility. Yow, ñun, these women, they came to the council. Dëgguma, they came to the council, and council registered them. You know, because council, we do things accordingly. We register them, that place, we divided it to them, to pieces, and give it to them. Council give it to them. Council told them to sit there. Council. So now,
waaw. Yoon bi da ngeen ko concrete pour mu nekk yoon bu moto yi di jaar ak nit yi. Alright, waaye yéen période boobu noonu, comme 28 days bi ngeen ne comme julli mu ngi ñëw, ara ñu joxale gars yi place. Loolu moo tax wala da ngeen ko jox gars yi place permanent pour ñu
No, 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 no. For only julli.
No, just period boobu noonu.
No, for the
period. Loolu, waaw. Bu dee loolu tam, loolu make,
waaw. Loolu la mu ne pour wanteer bi la.
Waaw, pour wanteer, waaw, loolu make na sense nag.
Dañ joxe gars for
yoon bu nga xam ne oto yi jaaruñ fa tam 28 days.
Balaa am nga luy problème. For the period pour place mun a wow.
So before loolu nit ñi toogaale fa rek.
Waaw, waaw. So before loolu.
Explain leen gars yi loolu balaa bu ñu ñëwee.
Billaay, councilor bi bu ñu téyee nii, councilor bi bu ñu téyee nii. Moo loolu la nekk di explain gars yi. Gars yi ñu ne is provoking them, arrest ko, councilor bi. Loolu rek.
Bàyyi nañ ko wala?
Non, dema sa guddi lañ ko bàyyi.
Ok.
Dema sa guddi lañ ko bàyyi. So lii moo nekk di happen foofu noonu.
Waa léegi lu loolu xew, confronté ba police bi ñëw, tear gas, what happened?
Ok.
Buñ buggee, buñ doon yaaxa, jigéen ñi ñoo react towards them wala ndaw yi? Because gis nañ fa ay ñu ne sànni wante xeer am na ci ak loolu ba police bi mujjee ñëw tear gas ak all that.
No, because lii problème bi mooy ne.
Waaw.
Am nga time bu ñëw foofu noonu di arrest Jawo, councilor bi. Councilor bi.
Waaw.
Because the same councilor bi, marché is in his ward.
Waaw.
Time bu ñu ko arrest, mooy the chair of the council. Time bu ñu ko arrest, ñu dem foofu noonu waxtaan ak gars yi, ñu ne leen bàyyi leen kii. Kii is acting under the authority of the council because general council order la. Nekkul ne it's an authority of the council. So you say bàyyi leen ko. This is between council and you people. Come to the council, we discuss this. Dañ bañ. Di start di daxa jigéen yi rek, di start di yaaxa jigéen yi seen bagage. So jigéen yi dem ba am, so ñun temps mu gisee loolu, ñu ne leen bàyyi leen Jawo, ñu ne duñ bàyyi Jawo. Ñun as a council again, we went to the police station, Brikama police station léegi. Now we leave them, ñun dañ bàyyi gaay, ñu dem to the police station now to go and report the matter ne at the police station. On my surprise, ñun ñu arrive to the police station, the police refused clearly. The deputy ASO bu nekk Brikama mu ne moom is not going to book our complaint, is not even going to book our arrival in the police station.
Ok.
Why?
Because we are not citizens. No, because we are not citizens.
No, that's your own view. Well,
No, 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 because No, because it takes us almost 1 hour.
loolu la leen wax.
We were complaining, we were discussing.
All right.
Yéen dañu war a binda seen complaint, suñ complaint ak suñ arrival.
Ok, léegi Sirifo.
We said a lot.
All right.
Moom jëlu. So léegi.
Waaw, léegi may ma benn minute, ñu dugal kii rek, moom is independent view. Daf dee react ci police bi laa bugga mu moom, loolu mooy side am. Yow fi nga nekk baax na trop, waaye moom déglu na la, xam na tamit follow na. Ñu dugal Mod Lamin, he's calling from US, then ñu mujjee fii. Mod Lamin, thank you very much. Mod Lamin Faye, he's a Gambian criminologist, of course, nekk based in the US. Follow na, of course, Sirifo lu mu doon wax, but ñun si side police bi, reaction bi, surtout tear gas bi and crowd control management, still ñu bari jàpp ne it's a challenge for our police. ML, once again, thank you very much. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Naka suba si?
Good morning from the US. Good morning in the Gambia. Mr. Nyang, Mr. Kante, ak seen gan bi, the whole Gambian people ñu nekk di déglu right now.
All right. Thank you very much. First, yow sa reaction ci luy xew, xam naa ne opération bi yàgg ngaa follow te am na gis-gis boo ci amoon, but lu xew démba Brikama bi, jàpp naa ne yow, comme ni nga ko waxee woon sax, nekkul li la bett, waxoon nga ko. So lan nga foogoon ne lii mënoon naa xew ci process ba démba tey ñu gis police bi génn use tear gas ba ñu jàpp ne sax am na ñeneen ñu ci amoon jafe-jafe?
Waaw, xam nga su ma nekkutoon si télé bi right now, naa wax ne Manneh dafa stupid and he is very disrespectful. Waaye lu ma nekk si télé bi la, so du ma mën a wax ne Manneh dafa stupid. So waxoon nañ ko gars yi fii, ñee leen ne the way things are going is gonna create tension. Xam nga security nekku ne rek am naa tear gas, am naa fetal, so su ma la waxee bàyyi rek, soo bañee dama laa dóor. You have to analyze anything you do, especially dealing with the public as a government. Anything looy def, da nga analyze, assess, nga anticipate reactions yi. So based on that anticipation, loolu ngay form either a contingency plan bi nga xam ne su ne lii la mun nga see jëlee sax nekk si xaalis, right? Ñun opération bi bu mu commencé, ñoom all they were focusing on waa loi bi lii la wax. Dëgg la, loi lii la wax. Su nekkoon ne ya naka nekkoon time bi Yàlla duma nañu bari, Yàlla lu bari la wax, waaye nit ñi ñu ngi koo boy du dëgg. Waaye daf la jox chance. So situations like this, li nga def mooy soo demee si kër jàmbur, da ngaa respect ñu fa nekka, ñu fa jiital mooy Brikama Area Council. Understand? Comme seen gan bi lu moo wax ni ngeen waxtaan na ñu ne li leen bëggoon a def, what can we do to avoid reaction? Because as a government, as a leader, as a police officer, as a security personnel, your first approach mooy de-escalate, nga de-escalate situation. Force should be last resort. Comme force bi should be for people ñu dee jaay dëgër boppa, ñu dee foog ne ñoom they above the law. So situations like this, li nga def, da nga talk to people, nga ne ok, lii lañ bugg a def within one year, but dañ leen a bilal place. Suñ la bilalee place nag, suñ commencé opération, bëgg ñoo gis fii kenn. Understand nga? So then si loolu noonu, su gaa yi ñëwee, ngeen bilal gaa yi ba pare, then ngeen start enforcing the laws. So si biir enforcement boobu noonu, waaye da ngeen a bindal rule si ne ku ñu gis nga toog fii dañ laa fine. Xam nga, you could use that to generate revenue for the government. Ne dañ laa fine, dañ la fine. Soo amul xaalis bi, dañoo seize sa bagage respectfully, because loi bi loolu la wax. Mais su nekkee ne sax dañ seize sa bagage sax, dañ ko war a téye, niñ ko war a delloo, niñ ko amee si ak si maanaam buñ ko jëlee si yow, not yaaxa ko. Man, when I saw Manneh at first, balaa situation bi sax, muy dem si marché bi di daaji ñëw seen toogu yi, di marto toogu yi, because ñooñu dañ delluwaat foofu noonu. Moo tax it's important pour nga def si place ñoo xam ne dañu xam seen liggéey. Nekku ne rek loi bi lii la wax rek, waaw, lii la ñoo def. That's not what happens. Understand? So situations like this, it could have been done differently. Ñu jiital ñoo xam ne ñoo nekk si dëkk boobu, mooy Brikama Area Council bi. Suñu waxtaanee ñoom leen bugg a def, da ngaa gis ne ëllëg si biir, you always, as a government, you always have to cover your tracks. You always have to like cover areas yi nga xam ne nii waxoon naa la ko, da nga nga avoid dama fogoon. Moo tax ñu ne ignorance of the law is not an excuse. So situations like this could have been avoided. The pare Manneh should also be charged, because there was a situation bu ma gis mu dem fekk benn kooku mu ngi park motom bi si bunti bitikam, mu ñëw mu ne ko mu génnee ko Barra la, Banjul, I think it's Barra. Then kooku mu ne ko ok, xaaral ma jël ko doo ko si biir. Mu ne non, doo ko génnee fii. Mu ne gars yi nañ ko tow. He should be held accountable. He's not above the law. He can enforce the law, but loi bi tamit.
Hello, ML, fekk yaa ngi maa dégg, in the issue of Manneh tamit, est-ce que duñu wax ne moom he's just executing a mandate bi nga xamante ne government bi, through, of course, by the president, moom moo initiate the operation. So he's doing something that he's been tasked to do by the government, mainly by the president. If there's a task force, dañ ko jox moom mu lead ko. How about that? Could that be, du loolu mun a justify xëy na moom li moo def?
No, just because there's a lawful order and unlawful order. This is what Gambians don't understand, especially our security force. Da ngaa dégg one, two, three, it's from the top. A lawful order, you can follow that order. Unlawful order, you could be held accountable. You yourself, kuy enforce law bi. Just because yow dañ la task pour nga head task force bi doesn't mean ne da ngaa dem di yaaxa bagage yi. There are rules within the law. If you do it within the lines of the law, comme ni ma waxee nii, yow, your first approach should be to de-escalate. Doo nekk di, te Gambian bi, when you soo ko joxee place, day bugg a impress ku ko jox. And when you do that, then you no more operating within the lines of the law. Yaa ngi try pour am promotion, yaa ngi try, yee, maa ngi def lii. Ah, ya pare army yi seen boppa ak police yi ñoo dee ñëw di sànni bagage. You don't do that. That's illegal.
Nañ anybody na gaa yi ñëw si télé bi ñu ne loolu it's legal ne nga ñëw jël bagage si jàmm, even though soo ko waxee mu bàyyi dara sax, da nga ko war a yaaxa. No, that's illegal. They could be held civilly accountable.
All right, léegi su ma la déggee mooy some part of comme ni ñoo doxalee operation bi, am na yu ñoo def yi nga xamante ne àndut ak yoon. Loolu leneen la. But démb lu xew Brikama ba tey ñu gis police bi again involved nañ, but the only means maybe they could use pour mun a control the situation moo di or the crowd was tear gas. Yet again, ñu bari dañu am concern why always ñun suñ police bi in most cases foog ñu use tear gas and all that. So loolu tamit ban jàngat nga ci mun a def pour in circumstances like that they could use other methods pour mun a control situation bi than using tear gas every now and then?
Waaw, because comme ni ma la wax rek, they're not trained, and number one, ñoom duñ dee analyze, assess, après anticipate balaa ñoo make decisions. Understand nga? Ñoom dañ foog ne just because am nga tear gas rek, am militant nga. Loolu yàgg na Gambia depuis time yi Yaya Jammeh. Benn ñaare nga yónni military param param, te ñoom dañ fàtte ne ndox yi dañoo jeex, tear gas yi dañoo jeex, ñuy sànni tear gas yi tamit, ñooñu tamit dañooy nàcca. Understand nga? Sénégal loolu moo fa xew. Sénégal bu Macky Sall waxoon ne moto yu mu amee moto gerew la, ana moto yooyu? Essence yi jeexut, ñu ñëw taal, yaaxa millions of dollars of cars. Understand nga? So moo tax ma la it's important ne yow as a government, as a leader, your first approach mooy nga de-escalate the situation. How do you do that? Because yow, you should have psychologists, people who understand human behavior. Ne okay, we are about to do this. Nga oo ñoo xam ne nii am nañ xam-xam, mocc nañu seen xam-xam, mocc na si loolu. What can we do su nekkee def nañu? Because we're gonna expect reaction. We're gonna expect to have resistance, which in this situation happen. So da nga gis ne yow balaa ngaa tear gas, xam nga suñ ko defoon nii, ñu jox Brikama Area Council that respect, ñoom ñu handle situation bi ne ok, what can we do? Okay, let's, comme ki saa lu mu wax nii, honorable bi nii, gars yi dañ build, xam nga su gars yi demoon naa ñi xam ne these people ñoom dañ build foofu noonu pour jox gars yi temporarily balaa moo wóoru dëgga. Waaye because consulting gars yi ñee woon ne waaw, it's an order, it's an order, so wax nañ ne ñu jël waaye xam nga communication dafa baax. Da ngaa jox nit ki cëram, nit ki doo sa néebo sooy build dara sa kër, nga gis ne mu ngi jàlla, da ngaa dem wax sa néebo, du dëgga? Because moom moo xam këram, ban pipe la def si area boobu, ndax def na fa pipe, def fa pipe. Waaye yow soo demee rek woon ko ne ah, fii suma fence la, man de am naa fence, nga dem gas, xam nga da ngaa yàq pipe. Waaye soo demee waxtaan ak sa néebo, ah, li laa bëggoon a def, mu ne la ah, ma ne maa bi defoon pipe de, waaye oytul fii, oytul fële, du dëgga? So in this situation, loolu moo waroon a happen. Doo ne rek dañ ma task to enforce the law. What law? Law boobu tamit dafa mel ni comme ni ma ko waxee rek, nga ne Islam jox na la right pour nga takka ñaar ñetti jabar, waaye tamit there are guidelines you have to follow. Da nga war a waxtaan ak sa jabar, doo dem di njaalo si biti di param param.
Léegi foofu ML tamit, in the case of the Brikama Council and the operation, ñu bari tamit ñu ngi wax ne Brikama Council bi dañ teel a jóg jël position because of seen interest, because lii tamit operation bi dafa laal seen revenue. So in part of the operation bi am na fu moo laal, ñoom du leen favor. So they were initially accepted or agreed on the operation, but later on dañ xala withdraw, you know, slightly not accepting some of the things that were happening. Ndax loolu tamit nekkul li nga xamante ne xëj na indi na that tension or sort of a concern between the two parties, ku nekk bugg a kii nii la ma gisee, kii tamit nii la gisee, ba tey tension bu mel nii am foofu ci Brikama?
Well, again, communication is very important. Xam nga, yow, man, right now, when I say something, you might take it otherwise, right?
Yeah.
But it's your responsibility to also laaj ma what I mean. Understand nga? Bala ngaa react. Understand nga? Te ñun Gambie ni dañ bëgg fi dama fogoon, dama fogoon. So to eliminate dama fogoon, you have to create dialogue. Then nga waxtaan. Okay, this is my interest, this is your interest. What can we do to meet halfway? Ñaari government la. They are all serving in the best interest of the Gambian people. Ñoom moomuñ dëkk bi. Ñu nekk Brikama Area Council moomuñ dëkk bi. Balaa ñu faa nekk keneen mu fa woon. Barrow balaa mu faa nekk keneen mu fa woon. So in the interest of the people, lu gars yi di preach, di preach, di preach, nañ toog ñu waxtaan. Ok, fii soo leen ko laalee dafa andi, dafa yaa suñu revenue bi. Léegi yéen, what can we do to solve this problem instead of leading with an ego? And anybody that leads with his or her ego and pride, you're always gonna lose, because Yàlla ñëpp la jox license pour ñu nekk kuñ bëgg a nekk. Lii laa bëgg a Gambian people understand. So nañ bàyyi yëfi jaay doole bi, nañ waxtaan, ñu toog, Ñu waxtaan, ñu nga respect. Soo dem si dëkki jàmbur, soo demee Brikama area council, ñan ñoo fa res? These people, nga waxtaan ak ñoom as a government, lii lañ bëggoon a def, what can we do? Waaye if you want to be greedy, ne man maa government, lu waa jox na ma lii, damaa def lii, ne kon tey Yàlla, comme ni ma la ko waxee rek, Yàlla duma na ñu bari tey, because ñu bari ñu ngi mooy Yàlla, ñu ngi jullee every day, waaye ñu ngi mooy Yàlla. Yàlla mënoon naa wax ne waaw, diina bi lii la wax, soo defee lii naa la lakka, mu lakka la si saasi. So as a government tamit, that's how you think ne yes, luwaa jox na ma doole, waaye luwaa bi tamit daf la jox guidelines to talk about. Léegi-léegi sax da nga am doole pour def dara, waaye communicate al. Then soo communicate ba pare, nga open dialogue, nga jox nit ki opportunity bi to do the right thing. Kooku tamit su la jaayee dof, then you have the ground to invoke whatever luwaa bi doon wax.
All right.
This is how it works. This is how we run the government.
All right, all right. I know suñ guest bi is itching to say something. I know, you know, he has a lot what he wants and time, more, but it's not on our side. But finally, you also want to react, maybe in 30 seconds, ci change of charges yi nga xamante ne def nañ ko ci Ibrahima Dibi of UDP, police bi initial charges bi, buñ demee si court bi, def ne loolu is not the right one, so dañ ko war a, you know, change. So what is your view on that also? It seems ne loolu tamit, you know, am na noo ko gisee.
Waaw, xam nga last time boo ma waxee section bi, may la ne the incompetence in our criminal justice system and other areas is overwhelming. Understand nga? So da ngaa gis ne lii mooy waral ne gis nga at least nit ki soo ko set up sax, def fa ñoo xam ne ni dañ dee use seen xel yi, duñ la disgrace. Understand nga? So situations like this, te lii dafa yàgg, ñu bari right now, soo dee Mile Two, lii moo fa nekk di xew. The prosecutors, most of the prosecutors, ñu ngi serve pour benefit interest yi jàmbur, not the interest of the law. And this is what happened. Man, based on what I said before, based on the audio that we heard, they didn't have probable cause to even arrest this person, and they keep abusing the 72-hour rule. And when you go for politician and also a government, a senior government official, you have to have probable cause. If you do not do that, you're gonna create tension in the country. It's a national security issue here. Like, lii moo xewoon ba pare Barrow, this is a political suicide. Lii bokkoon na si lu daaneel Yaya Jammeh, especially bu moo nekk final, final, final task bi moo nekk bu mu arresté nem si Yàlla Solo Sandeng, léegi nit ñi react. So da nga war a understand ne your actions as a leader, you have to be careful. Ba pare security and politics do not mix. Ñu nekk si security bi nañ bàyyi di brown nose président bi, because li xew mooy political dispute is political dispute. Lii soo génnee wax loo xam ne nii warloo koo wax, you gonna get a reaction. Soo demee dóor papi jàmbur, dañoo ñëw dóor sa papa. This is how it works. So Barrow should get real. So politically, it's a political suicide, and in terms of wrongfully charging this man is a disgrace to our criminal justice system, and they need to take a step back and start charging people properly. And right now, we are even investigating a case, a Vista Bank case versus some innocent employees. The same thing, like, wrong charges are being filed, ñu drag case bi, because seen lawyers yaa ngi useless, mënuñoo xam nag la ñoo xeexee gaay. And one witness, imagine, since bu mu commencé months ago, one witness lañ nekk, la gaay nekk di question right now in court. Kooku sax pareegut. And this is sad, man. This is sad. This is sad.
All right.
Really.
All right. All right. Thank you. Thank you very much, ML. We will hopefully have you more time again. Ñu gën a yaatal ci loolu because the case is on and we'll follow and see what will pan out. But thank you very much for the clarity and reaction. We appreciate it. Thank you so very much.
Thank you, sir.
All right. Thank you. Of course, Mo Lamin Faye, US-based Gambian, mu criminologist, mu doon react to xew Brikama. Sirifo, I know we now, you know, I have to come back to you. Am na fi nga nekkoon leeral ba dégg nga li mu wax tamit. Basically, if I agree a lot some of the things that we are saying, communication he feel ne need to have happen. Loolu la ñu waroon a jiital waxtaan buñ duggee ci Brikama Council bi, ba loolu daanaka amul seen diggante.
Am na.
Am ngeen waxtaan?
Am na, am nga Amadou, loolu moo tax, am nga, when you were talking about affaire revenue, blah, blah, blah. Am nga, Amadou.
Because am na ñu ko gisee loolu tamit, council bi yéen daf leen laal.
Let me tell you something. Let me tell you something. If the government want, let them take all the entire market. Let them take the entire market. Am nga, you know, councils were having money in sand mining before than anything. Sand mining. Government jël na loolu, jox ko GRA, jox ko geology. But still now council is existing. Da nga war a xam loolu. So affaire revenue, bu leen di wax loolu noonu. When issues happen, bu leen di wax affaire revenue. Ñun, as a council, ñun, it's not about the revenue.
These are some views.
No, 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 loolu those are just flower, those are flower views.
am na ñu ko wax, am na ñu koy
Those are flower views.
Loolu taxawut.
No, no, loolu taxawut. Loolu taxawut. Am nga, da nga war a understand something. Ñun, Soo gisee ñun ñu sol suñu daala.
Yeah, but wait a minute. Operation bi bu mu tàmbalee, councils, for example, KMC, xayma nañ lan la leen affect revenue wise.
No, I am telling you something.
Other councils, the same thing. So loolu boo leen ko doon ñàkka.
No, no, déggu ma wala. Déggu ma wala, déggu ma wala, déggu ma wala. We are, let me tell you something. You know, development, soo bëgg a jaxar dara, understand na, soo bëgg a develop, understand na, il faut nga yaaxa, defar.
Waaw.
Loolu ñun ñëpp gëm nañ loolu. But yaaxa tamit ak defar nag dafa am yoon.
Ok. So in this case, Brikama.
Understand na? Dafa am yoon. So li ma la bëgg a wax fii mooy ne, understand na, government li ñëw nekk di def Brikama is a complete witch hunting.
Of who?
Witch hunting na.
Of who?
Of Brikama Area Council and the chairman. It's complete witch hunting. Because, no, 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 because Ñoo ko xam, because of politics maybe.
and that is because of what? Ci lan?
I don't know. And they are using our security forces. Imagine lu ma la nekk di wax, ma ne Amadou, ñun dañ dem si police bi sax, police bi.
Waaw.
Brikama police station. Foo xam ne ñu ñu arrest, foofu la leen isi. Ñu dem foofu noonu to lodge our complaint.
Waaw.
Ñii ñu ne duñ jël suñ complaint. Ñu ne leen ne book our arrival here, ñu ne they are not going to even book our arrival. I am telling you this. 1 hour we arguing with them.
That was before the tension or after?
No, No, when the tension started, when the moment they arrest Jao, we went to the police station because we don't want to cause any chaos, we don't want any chaotic things to happen. So we leave them there and we move. So, but they were still there, destroying this woman's material, and the women finally react. And they have right to react because you cannot just be destroying my material. You are coming, I am running away from you. You are following me, destroying my material. Loolu, Amadou, xalal loolu rek. Yow nga ñëw. Nga déggu rek Amadou, déggu rek Amadou. Déggu rek Amadou. Déggu rek Amadou.
Waaw.
Yow nga ñëw suma place, fu may jaay, fu ma nekk di jaay, council ñoo ma sant pour ma taxaw foofu noonu, pour ma toog foofu noonu. Yow nga ñëw, council ñu ñëw, ñu ne ñu wax ne ñun ñoo leen wax pour ñu toog fii, waxtaan ak ñun. Nga ne doo waxtaan ak council. Yow jigéen, yow ñu ne doo waxtaan ak council, yow da ngaa yaaxa.
Mooy communication bu emal bu mu doon wax.
Waaw, yow da ngaa yaaxa. Loolu lan la? Loolu lan la? So lii mooy issue bi foofu noonu. So chairman moo mu jël, mu bàyyi office am, mu ngi ñëw si police bi, because ñun we are there, we explain to the police, because li problème mooy ne ñu ne we told we li tax ñu dem si police bi mooy ne for them to advise them to come and talk to us. Because ñun dañ leen wax ne pour ñu waxtaan ak ñun, ñu ne dañ bañ. So we went to the police.
The operation team.
Waaw, the operation team bi. Dañ bañ pour waxtaan ak ñun. They are only doing things comme like ñooñu ay animal leen. So that is why ñun ñu bàyyi leen, ñu dem si police bi. Ñu àgg si police bi, police bi seen deputy ASO bi mu ne is not going to book our arrival. So ñun loolu noonu, so difficulty boobu lañ nekk di def. Chairman mi génne si office am bi ñëw pour ñëw si police bi. So time mu chairman mi génne, fekka ñii they were confronting with the women and some of the youths there. So chairman bi nekk di dem towards them, I mean, because they are, ñun yoon bu dee dem si police bi, yoon boobu lañ nekka. Chairman bi was coming towards them and they throw him a tear gas directly. Ñu throw tear gas directly to him.
Ci moto bi.
No, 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 fekk mu ngi si tànka.
Mu ngi dox.
Mu ngi dox. They throw tear gas on him. Then gis ne lii, the chairman of Brikama moo nekk di ñëw nii, ñu throw tear gas on him.
Moom rek a doon
No, no, moom, he was coming with his bodyguard and some of the council police. They throw tear gas on him.
So what eventually happened?
So when they throw tear gas on him, you understand? So, and then everybody start I mean, running.
running.
But you know, chairman is not that kind of person. Chairman, loolu la mu ne, you people are cowards. And they are cowards. I am telling you.
Yeah, because he said
they are complete cowards. I'm telling you, Gambia Police Force are complete cowards.
Waaye no, why, no, defal ndànk rek, Sirifo.
No, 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 let me just, There are so many cowards in Gambia. Okay, okay, let me use this word.
Sirifo.
There are so many cowards in Gambia Police Force.
No, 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 but you can just hold on.
I'm telling you, there are so many cowards
Boy, Sirifo, hold on. No, defal ndànk rek. Bul you. Just take it easy. So you are here pour ñu indi leeral, not to create any other.
They can be your police force tomorrow.
Exactly. So this is what you have to understand.
Ñi ngay jëfandikoo police yooyu noonu.
Waaw.
Ñoom, they are nothing. Gis nga ñooñu nekkul di la, ñoom defuñ lii. Dañ leen ko def loo.
Waaw, léegi
If you come to power tomorrow, these cowards, we are going to deal with them.
Exactly, loolu moom.
So don't say that, please withdraw that word.
Léegi, let me tell you something.
Waaw.
Léegi, let me tell you something. I withdraw suma word, suma wax ne Gambia Police Force are cowards. I withdraw that word.
All right.
Suma wax mooy ne, there are so many cowards in Gambia Police Force.
All right. Yeah, you can mention that too. Amul problème.
Even that, Sirifo, boy,
Man lu ma miin rek, non, xam nga soo ne Gambia rek, loolu bàyyi woo, even ku nekk koy na te bokk.
No, but the thing is, just wait. No, xaaral. Waa léegi, déglu ma rek.
Ñun dañ la oo pour ñu leeral la happen.
Waaw, waaw, waaw. Just calm down, Sirif. Calm down. Calm down.
No, no. No, I know you might have your concern or frustration. No, no, hold on, hold on. No, hold on, wait, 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 wait.
The law is there for everyone.
Yeah, I know, but just hold on.
So if they treat us And they try to pull head.
Déglu ma rek. Waa, déglul. Sirifo.
Imagine ñun dañ dem si Brikama police station.
Sirifo, wait.
Dañu bañ a attend.
Waa, léegi da nga maa déglu.
Non, loolu dafa ñaaw, loolu warta am.
Sirifo, no, xaaral, li ngay wax.
Waaw, xaaral rek, xaaral rek. Calm down, calm down. Okay, calm down, calm down. Listen to Amadou now. Déglu Amadou rek. Calm down, honorable. Calm down.
I know you might have
So yow, ñun démb nekkuñ fa, and many people are watching for you. Yaa leen mën a jox clarity lu fa xew démb, waaw. So calm down, calm down. Amadou, aca ñëwal. Waaw, ñëwal rek yi tamit nag. Bàyyil boy bi mu free nag. Bàyyil honorable mu free.
Déedéet, honorable bii nii mu ngi bugg a mu ngi bugg a out of the line.
Xam nga, Kii nit yi dëgg la, nit yi dëgg la. Waaw.
Waaw, léegi xaaral rek. Dinaa ñëwaat ci yow. Let me, allow me to. No, bàyyi ma rek. No, no.
Waaw, xaaral mu ñëw correction rek.
Déedéet, déedéet, déedéet. No, before you clear everything.
Waaw, léegi may ko mu ñëw rek. Amadou, ñëwal. Yi tamit nag, sa ñëw bi da nga ko nekk di ko maasale yi tamit.
Non, non,
Waaw, ñëwal rek yi tamit nag. Come to the point straight. Ah, yi tamit, bàyyil, bàyyi Sirifo. Xoolal, xoolal mu lu mooy waaj. Xoolal li ngay waaj.
Amadou, make your disclaimer, ma ngi laa déglu.
Waaw, léegi déglu.
Waaw, waaw, ñëwal yow tam.
Non, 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 man ñang bàyyi ma, da ngeen maa bàyyi, man maay contrôle, maay doxal, bàyyi ma. Sirifo dina dal.
Non, Sirifo, yaa xam nga ne Sirifo day dal.
Dana dal, fii ñëwuñ fi ay xastante ak yooyu, na def ndànk rek.
Ok, waaw, moom withdraw na loolu.
Waaw, exactly.
Waaw, léegi ñëwal léegi si li nga koy laaj, bul ko bàyyi nii mu toog rek.
Man tamit danga may bàyyi yow.
Non, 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 non. Ah, doo ko mun a téye nii rek de mu toog di la aar.
Kay, danga maa bàyyi. Ma wax ñuy seetaan, ñu lan lañ nekk di waxtaane. Ñu fàttali rek, lu ñoo waxtaanee mooy dafa am lu xew démb Brikama. Sirifo suñu gan la, dañoo ñëw pour xam exactly lan moo xew. Du ñàkk yaram a tàng, du ñàkk dafa am li nga xamante ne xëy na loolu la feel and all that, and it's understandable. Yenn kàddu yi su waxee tamit, xëy na nit la, du mën a ñàkk mu juum ak yooyu. So ñu ngi jégalu ci loolu, you know, it's not intentional. So ñu ngi waxtaan pour xam exactly lan moo xew, you know, pour mu leer. So Sirifo, please, let's take it easy rek. I know you might have your concern, frustration. You know, as ni nga ko doon explain, you want to, you narrate your own side of the story. We'll hear from the police as well, because the intention was to hear from the police PRO, dégg ci yow, dégg from ML, his independent view, dégg nga li mu wax.
Loolu moom, ok, masha Allah, withdraw naa.
Waaw, léegi ñu move on, waaw, léegi ñu move on, Sirifo, please. Man maa la ñaan rek.
Bon, lu ma la bëgg a wax fii mooy ne there are so many cowards in Gambia Police Force. Loolu moom withdraw.
Waa, léegi Waa, léegi ñëwal si li ma la
Because the problem is, cowards, they should be ready to face us.
Waaw, dama la laajte ba
And tell us the truth. Lu ma bëgg a wax fii mooy ne président, Lu tax, I mean, chairman bi mu ne Président bi moom la nekk di toppa.
Waaw, man li ma la waaw. Waaw.
Because li problème mooy ne we all know ne NPP bëgg nañ West Coast, bëgg nañ pour ñu am West Coast.
Waaw.
Def leen lu ñu war a def. Def leen lu bari pour ñu gis ne waa West Coast sànni leen karta. Ñun ñëpp gis nañ loolu fii.
Waaw, yéen ngeen mujjee win.
Ñun ñu mujjee win.
Waaw.
So ñun ñu mujjee win, gaa yi ñu ne duñ bàyyi ñun ñu liggéey. Lii la.
Loolu ngeen gis.
Waaw, non, non, nekkul loolu lañ gis. Yow sa Amadou, yow sa boppa, yow sa boppa, yow sa boppa, as a Gambian, as a citizen of this country, yow sa xam nga ne President Barrow ak gaayam lu ñoo nekk di def, the way they are treating us in West Coast region is completely unfair. But not only the council, but even the residents of West Coast region. Lii dafa haram. Lii is completely out of hand.
But why that should be the case?
Da nga war a understand one thing here. Léegi da nga war a understand one thing here. Ñun, we are citizens. Ñun, we are taxpayers.
Waaw.
We pay our tax to GRA, we pay our tax to the council. The people of West Coast do pay all their taxes to the council and the GRA.
Waaw.
So they have right to be treated as other citizens have been treated. So léegi the people of West Coast have spoken.
Yeah.
President Barrow ñu ne moom si boppam mu ne during presidential mu ne the people of West Coast voted for him. But during parliamentary, they rejected him. During councillors, they rejected him. So moom su fekkee ne moom loolu la bugg a jël di bugg a am punish the people of West Coast, loolu dafa xaraam.
But this is a team. Waaye by President Barrow moom Waaye President Barrow yónni team bi dem leen West Coast ngeen def lii.
A leader don't act like that. Moom si moom moo ko yónni.
He went, Yeah, but he this across the country.
He's the one responsible. because let me just
There's an operation that is going across, And Brikama is no exception
let me tell you something. You will completely be unfair saying that this operation is not something boo xam ne President Barrow moo leen santa.
No, moom leen santa, loolu la, waaye pour réew mi yëpp la.
And then whatever they do is the one responsible as the president of the republic. Because moom gis na leen, gis na what Manneh is doing. If the president bi gis na loolu, he see what Manneh is doing. So moom as the president, moom as the head of state, moom moo war a stop. He should not even wait the people of West Coast to speak. Moom si boppam président bi, moom moo war a génn waxtaan, moom moo war a génn wax Manneh ne lu nga nekk di def to my citizens, to the people of West Coast is completely undone.
So do you feel, no, do you feel ne the team, what they Have been or continue to do in Brikama is completely different ci lu ñu doon def ci other areas in Serekunda, in Makati, in Mansakonko, in Basse, for example.
Are they doing it there?
No, it is a nationwide, a nationwide operation.
I am telling you, are they doing Are they doing it in Mansakonko?
No, I'm just asking.
Are they doing it in Basse?
But this is a nationwide.
Are they doing it in They are only doing this thing, KMC, Banjul, and Brikama.
No, of course.
But the way they are operating in Brikama is unlawful. And I am telling you this, ñun as a council, let me tell you something. Let me tell you, let me make this very clear. Ñun as a council, we will still follow the law. We are going to sue these people to court. We will make sure they know government is The operation Clear the Road.
Which people?
We will take them to court. We will make sure they know that the state, this government, this country is governed by law, and they have to make sure that they follow those laws, because those laws are there to control, to make, to formulate, to do every, ñun, let me tell you something.
Are they violating the laws of the council or the laws of the citizen of West Coast?
They are violating the laws of this country. They are violating the laws of this country.
By clearing the roads?
But let me tell you something.
Or they encourage
No, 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 let me tell you something. They are violating the laws of this country the way they are acting in Brikama. Let me tell you this. Let me make this clear to you.
So There's a special operation in Brikama, you are telling us, compared to what we've seen in KMC or in Banjul.
and let me tell you something. Let me tell you something.
Wow.
Whatever you know, I am here to speak on behalf of West Coast.
Yes, that's what I'm saying. That's why I'm asking you.
I'm not going to compare. Xam nga loolu sax def naa ko si sax, loolu sax dama juum si loolu sax. I should not even compare. Let me even speak about.
Why?
I am going to speak about West Coast Region. Amadou, lu ma la bëgg a wax fii mooy ne ñun as the people of West Coast, ñun as the Council of West Coast Region, we will do everything according to the law, according to the provision of law.
And that is?
And the law have given us the mandate. The law have given us the right to protect the properties of the citizens of West Coast Region. The law have given the president to protect the life and property of the people of West Coast. If the president is not doing that, we as a council, because we have that mandate, we will do our best to protect the lives and property of the people of West Coast.
Okay.
And this is what exactly we are doing.
All right.
Ñun nekkuñ di def loo xam ne du loi. Ñun lu ñoo nekk di def ñun loi bi moo ñu santal.
All right.
Loi bi mu ne Brikama Area Council, we are solely responsible for the management and the control of the market.
Sirifo, thank you.
We will not see these people destroying the market, destroying the life and the daily feeding of our women, and we go and sit in the office.
And you are ready to act.
We will never do this. That's why yesterday we act, and we will always act until and unless they respect the rules and regulations of this country.
It's all right. Naa ñëwaat yow. Yes. Sa reaction quickly balaa ñoo dugal Garba ci ñu
All right, jërëjëf, am na solo bu baax. Ba dem na ñëw na rek, lu si nekk rek mooy ne we are not in war. Operation bi du war.
But it's a war in Brikama.
No, just wait.
I swear, when you see them, they are guns.
All right, I know.
Defal ndànk.
Nekkuñ si war, nekkuñ si dëkk bu am problème. Lu nekk luñ koo defee rek, ñu ngi koo defee ak sago, war na mun a am waxtaan tuuti soo tamit some points. According to Sirifo lu mu wax, yoon bu nga xam ne ñu ngi ko concrete, man yëg naa concrete bi ñu koo def. 28 days mun na ñàkk wow. So foog naa ne ñoom bu ñu dégluwoon council bi, council bi na leen, so lu tax ñu ñëw def lii, yoon bi dañ ko concrete pour dem fa, waaye balaa moo wow dafaa jël période bi. Loolu moo tax ñu joxaale fa jigéen ñi. Am nga jigéen nit fu mu toog dem jaay. So yaakaar naa yoon diisaay boobu noonu mun tay wàññi si yoon bi dara pour mu wow. Fan naa suñ dégluwoon gars yi, loolu wartoon nekk problème, because suñ fa génnee gars yi itam keneen du fa jaar, dañoo baare yoon bi in 28 days. Moo tax ñàkk a déglu bi wartoon a am.
Waaw, waxtaan la mu
Waxtaan dafa waroon a gis nga nekkul ci période bu nga xam ne nii période yi reyante leen nekk, yàlla nañ si Yàlla musal. Ak anyhow buñ nekk si dëkk, opération bu ñu def si dëkk bi, war nañ mën a déglu nit ñi tam, askan.
So operation bi, why do you feel ne xëy na Sirifo num du ak nim di acté wala ñoom niñ ko gisee? Because tamit déglu naa ci chairman bi démb, moom tamit kontaanul ci. But then lan moo tax ñu feel ne opération bu am Brikama dafa different ak lu ñu gis si yeneen areas yi?
Dinañ si first day dem naa fa, ma ne la ne am na fu ñu ubbi woon, boo duggee si bus stop bi, foofu mu ngi am bunta, ñu ngi seal bunta bi. Ma ne la foofu necessary doon ñu laal ko, ñu waxante dëgg, because soo ko ubbee kenn du fa jaar. Buñ génne woon bitig yi nekk si opposite petrol station bi, mu move si gannaaw sax moo is better than nga ubbi dar road bu nga xam ne ni depuis 1901 kenn jaarut fa. So boobu man bu ma ba demee ba gis ko naa ne lii even su nekkoon yoon la woon, waaw, mënoon nañ ko bàyyi parce que yoon bu nga xam ne kenn du ko use la, because am na Gunjur highway bi jógee box ba ñëw direct ba si T Johnson bi dem Manduwaar bi dem council bi, bi dem Gunjur. Xam nga am na store yi nekk si foofu. If waaye si gannaaw store yi yoon bu fa nekk nga ne da nga ko ubbi te moto yi jaaruñ fa, kenn du ko use. Ak nu mu munta demee neen calculer tam. Boo fi bëggee souligner yoon 1901, depuis yoon nga xam ne Jawara sax daf xalu da ko fi fekkoon, ñoom Père Ndiaye def ko fi.
Te boo ko gisee ne boo ko ubbee yoon nit du fa jaar, nga calculer ne nga bàyyi ko market bi moo gën. So da nga looy def lu nekk dafa war a ànd ak calculation. But even sax man suma toogu yaay yi ñoo ñëw di toj, ànduma si.
Yeah, but
Man am naa nag jaay si kaw yoon bi alaawatuñ ko, but jëlal toogu nit yi nga yóbbu ko, bu ko soxlaatee mu ñëw jël ko fay sax.
Am na ñuy wax ne, xam nga laajte naa ko Serifo ne am na ñuy jàpp ne council bi dañ ko teel a gisee leneen, teel ci génn, xam nga collaboration bu amoon.
Loolu mun na nekk.
Waaw, exactly.
Mun na nekk,
comme like am na fu opération bi nekk di laal, loolu ñoom ànduñ ci. So loolu te am na ñu ci dégg, am na yenn areas yi nit ñi ñoo ci ñëw fàtte yoon yi. Te foofu yoon yi yoon la woon. Non, dinaa ñëw, you answer that. Naa la laajte di question boobu. Mun ñaan laa bëgg a xam ne naka la gisee loolu.
Ara rek pour ko may ko rek, may ko rek Sirifo, di nga ñëw, waaw.
Waaw, loolu laa bëgg a wax. Loolu
tamit. Non, xam nga am na yow comme like Coastal Road. Waaw. Ñun bu ñu fa ñëwee dañ ne lii ak lu métti métti dañ ko rafetlu. Waaw. But Coastal Road still now mu ngi worse, nu mel baaxut. Waaw. Even police organise nañ ko, am weñ ñu sampa mu des. Wartu demee noonu sax.
Nit ñi ñëwaat.
Bu ñëw clear, dañ ko war a clear mu set wecc. Oto bu ñëw paak, ku jënd dem si biir. Man def naa waxtaan ak ñi nekk ci biir marché bi. Ñu ne ñëpp buñ duggee si biir marché bi dañ doon gis seen boppa. Ku nekk da nga doon gis sa boppa. But right now ñi ngi ñëwaat organise lu nga xam ne nii, wax naa ko ñi ne ko bu fekkee yéen council yéen a ko def, du yoon te du ñoom. Am na ñeneen ñu ko def, def beneen line yu samp fa ay pole, warta nekk. And I think moom maa ne waruñoo romb loolu foofu. Suñ ñëwee waruñ koo romb.
Suñ jógee Brikama.
Of course waruñ koo romb. But my problem is mooy ne amul, nekkuñ ci situation yi ñàkk waxtaan. Maa ne si by force nit ñi dinañ waxtaan ak moom. Mu ngi ànd ak PIU with their AK, soldier with their AK. But let him listen to the public and
ñi def nañ opération ñëw génne nit ñi, wax nit ñi.
I know def nañ opération. Am nga ñun suñ dégloon, Adama, am naa li nga wax. Waaw. Loolu yëpp du, am nga ñun toog nañ fi ne lu ñu def du yoon. Waaw. Xam nga mistake neen weeru koor bi ñu joxee loolu council. Dem si tali bi jaay fi ne ba weeru koor bi jeex. Loolu mistake loolu. Nit ñi ñëwaat back. Fi ñu génne woon nit ñi war na, but su fekkoon ne dañ dégloon council, ñu won leen ne yoon bi dañ ko liggéey te dañ ko war a block 28. Balaa 28 na fa nit ñi jaay in this market. Loolu ab gars yi dañ koo nangu.
Ok, jaay boobu.
Soo nekkul ci jiitewul commando bu nga xam ne ni warta mun a ñàkk a déglu. So dafa déglu. Even commander in war da ngay déglu sometime.
Waaw, foog waxtaan.
Waxantuma laa nag commando bu so dafa war a déglu nit ñi, jox leen cër, ba pare di déglu ñi some points.
Sirifo,
Ba pare mu bàyyi gaayam yi. Toogu suñ yaay yi ñoo dëbbu morto ñu bàyyi ko, nañ ko yóbbu. Suñ amee fu ñu ko jëlee, ñu ne toogu bu ne da ngaa fay 10 dalasi, bu la ko jaralee nga indi ko. It's better than ngay ko dëbbu. Because fii toogu kapinte boo fi laal 300 bi mut na, te loolu is something.
In 2 minutes, please. Xam naa dañoo jéem Garmi newspapers yi, and then we'll have more time because tey dañ yow ne la may some time after the newspapers pour ñu gën a leeral yéen ay. But then on the operation still, because am na ñuy wax tamit ne few weeks ago, you know, ago or, you know, some time back, déggoon nañ chairman bi ñu ne allegedly mu génn di wax ne na jaaykat yi pare, nit ñi pare Brikama moom ku nekk fi nga ne mun nga faa dem toog jaay, nit ñi nañ dem ñëw ci marché bi, kenn du leen fa génne. So loolu tamit am na ñu ko gisee ñu ne lu mel noonu tamit dafa mel ni provocation la.
Ci marché bi, ah?
Ci marché bi, waaw.
Waaw, ci marché bi am na raay wax gars yi ñu toog, waaye si yoon bi moom warul war.
But xam nañ ne am na fi marché bi nga xamante ne gars yi ci kaw yoon bi.
Non, loolu tam du yoon.
Kenn toog foofu. Loolu tamit est-ce que lu am Ndax moom wax na ko, bu ko waxee, est-ce que loolu daf ko war a wax?
waaye bu dee si marché bi moom.
Ñun we did a press release.
Waaw.
When they start coming. In fact, the first day they came to Brikama, that night was the night, and then chairman wrote the press statement and gave it to the PRO to publish it.
Saying what?
Ñun ne the vendors yu nekk si biir marché bi.
Waaw.
Let nobody move from your place. Let them resist.
Ci biir marché bi,
Yes, ci biir marché bi. The press release mu ngi fa. That's very clear. Because am nga la want to understand one thing. Amadou. No, dégguma, dégguma. Ara, let me just tell you something here.
Waaw.
You see, comme Moo Jaay yoon, Moo Ñang, yoon bu ñëw bu mu nekk di wax nii.
Waaw.
Ok, they clear the road. Ñu ne tali la from the time of Jawara, whatever, whatever.
Waaw.
Ñu clear ko. Time muñ clear yoon boobu noonu ba tey moto musuta fa dugga. Like moto musut fa dugga pour génn.
Waaw.
Right? Ok, léegi is clear, is motorable. When they, soo fekk na ñun dañ wax ne they are clearing those places for emergency need. Fine, fine. Léegi jigéen ñu dee toog foofu noonu, jigéen ñoo xam ne amuñ place, dañ dugga si biir, amuñ place si biti, dañ leen daaxa si biti yëpp, dañ dugga si marché bi.
Mooy si yoon boobu.
Waaw, yoon boobu noonu. Normally during daytime, am nga during daytime dañ dee laal foofu noonu seen palaat. Listen de, moto is not using that place. Foofu sax dañ dee use foofu noonu pour jaay during daytime. Jigéen yoon ñun ba tey nekkul ne ñun ñoo sant loolu ba tey de, but jigéen ñi, because of out of frustration, they does it. Fine, ñun we did not tell them to resist. But lii problème bi mooy ne, imagine, lii problème bi mooy ne dañ dugga, I mean, dañ dugga si biir marché, Dañ dugga si biir marché. Time buñ dugga si biir marché bi, ñi start di get inside the market, di wax vendors yi di génn, di yaa seen place. Loolu moo tax chairman bi wax leen ne don't move out of your place. And tamit dama bëgg nga understand one thing. Brikama Area Council have wrote to NEA, NRA, and physical planning, National Road Authority, that this operation they are doing, let them stop Brikama market.
National Road Authority.
The law is clearly there for them to stop Brikama market.
And why?
No, so because, no, because li problème lu ñoo nekk di def foofu noonu, ñun doon yaaxa marché bi. So we wrote them because of lu ma la wax ne ma ne loi bi ñu ne if you want to take a government institution to a court, you have to write them and give them a duration of 1 month.
Waaw.
So we wrote to them and they refuse to respect the law. So if they refuse to respect the law, soo fekkee ne ñooñu dañu bañ respect loi bi, ñun lan la ñoo mën a def? Because ñun dañ leen wax ne respect leen loi bi, respect the law, and we respect the law, so dañ bañ.
Ok.
So loolu moo tax chairman bi bind ne, let us, ñun vendors yu nekk foofu noonu, let them stay put in their places, and that is right.
That is right.
Tey ma Adama, well, let me say, right now, dañ ma call, ñu ne IGP sax si boppam mu ngi fa. Moom si boppam dafa detect ne ñii lu ñoo nekk di def foofu noonu is completely wrong. I have an intel ne di IGP si boppam tey dem na foofu noonu.
Dem na Brikama.
Dem na Brikama gis ñii lu ñoo nekk di def.
Lu fa nekk di Wax naa ko fii si suba si fu ñu doon tàmbale, ma ne dégg yëgoon naa ne IGP dem na fa, ndax loolu moo ko fa yóbbu, I don't know.
And he knows very clearly. No, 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 he went there. No, IGP dem na foofu pour gis.
Lu xew.
He's there right now.
All right, we'll talk about the current situation in a moment.
This is the point here.
And maybe, well, exactly. Thank you, Sirifo. We'll talk about the current situation.
Hey, Amadou, resistance is a solution.
Waaw. No.
It's a solution of unlawfulness.
Resistance of what?
Resistance is a solution of unlawfulness.
What would you resist?
Resistance is a solution of unlawful act.
Okay. All right.
When they are doing unlawful act.
Stay with us, Sirifo. Thank you very much. Dina ñëwaat ci yow léegi. Probably, of course, we will have, of course, few reaction after this coming newspaper review. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di wax rek ne yéen a ngi ànd ak Eye Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa, comme ni ngeen ko àndee ak ñun suba bu nekk. Fu mu nekk nii ñu ngi yegsi ci ponk bu mujj ci, of course, ci jotaay ji. Xam ngeen ne foog ñu seet newspaper si lan lañ xëyee ñoom tamit seen ay xibaar, comme ni ñu koy defee suba bu nekk. So si last 10 minutes of the programme dañoo def loolu, but tey dinañ yokk maybe few time, few minutes pour Sirifo ñu conclude what is the current situation after lu xew démba, ndax situation is under control and what is their stance moving on, because julli bi ñëw na and then démba tension am na and all that. But we will equally try to have the side of the operation team. I tried to contact the police PRO this morning, but he was engaged. Moo tax amuñ his version with regards to what happened démba Brikama as far as the police is concerned. But we will get him later in the day or maybe by tomorrow, inshallah. And equally, moo tax ñu invite Sirifo from the side of the council, and then we have independent view as well. So we should be moving with Garme in a moment pour ci newspaper review bi, xam tamit newspaper si lan lañ report tey si seen ay xibaar ci suba si, comme niñ koy defee, you know, suba bu nekk ci programme bi. So that is very, very important. Ñoom tamit ñu bari sax report nañ ci loolu. Bu siir bu gaawee dana baax because of time. Quickly ñu dugal Garme, ñu dugal ko balaa ñu dellu si Sirifo, because Sirifo bu ñëwaatee rek moom dana dugal ci yeneen te bugguma koo ñëwaat ci moom. So we'll also maybe have a few reaction from the public as well. Dégg ñoom tamit naka lañ gisee situation bi and all that. Luy xew Brikama, unfortunately, warutoon am, but am na. So lan lañ ci war a mën a jàngee, loolu yëpp dinañ ci ñëw, and we'll of course get back to Sirifo also, mu wax ñu comme démba li am am na, IGP xëy na fi tem si suba. I know we'll have moom lan lay wax ci situation boobu, inshallah. So we'll quickly go with the newspaper review with Mohamed Mbye Garme, mu indil ñu lu gën a fees ci yéenekaay, inshallah, comme ni ñu koy defee ak yéen. And of course, you know, outside the country also, bu fekkee ne am na some development there, moom dana indi li fa xew. All right, quickly ñu dem ak moom. Foog naa ne gars yi pare nañ, wala parewuleen. Soo leen parewut, ma dellu si Sirifo de, ma dugalaat ko. Ñu leen di fàttali rek ba léegi yéen a ngi ànd ak Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa, programme bi ngeen taamu suba bu nekk All right, di ñëw di waxtaane li gën a fees ci réew mi, ñu seet tamit tolluwaay bi, ñu waxtaane ko bu baax a baax. So léegi foog naa ne mun nañoo dem ci Garme, jox ko kaddu gi, mu nuyu ko bu baax. Garme, naka nga def, naka suba si?
Suñu gan gi Sirifo, di nuyu mbër ak ñi seetaan Eye Africa TV yëpp.
Waaw, continuer rek, ñu bàyyi la nga doxal léegi because of time.
Mi ngoog, ni ki niñ koy defee saa bu ñu xëyee, noonu lañ koy defee tey. Dañuy faral di am yenn ëttu yéenekaay ci biir réew mi ak ci biti réew. Tey am nañ fi Foroyaa, am fi di Point newspaper, am fi itam di Standard newspaper. Ci yéenekaay biti réew yi am nañ fi Bés Bi, Le Jour, am fi L'Observateur ak Walf Quotidien. Su ko defee nag, bay si say womi tànk, dañ koy dooree ak yéenekaay réew mi di Standard newspaper, xëy bind lu am solo ci xar-xanamam. Su ko defee rek ñu ëñ ko xool xët bu njëkk buñ ci àndal. Bokk na nag tamit ci jàppante bi amoon ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi nekk ca Brikama Area Council foofee ci market ba. Loolu yi nag la Standard dikkaat daal di ci rek gën a yaatal ci li nga xam ne rek moo fa xew démb, ba coow li rek jip ba sax ñu ci ni ñu buñ sukkandikoo ci yéenekaay ñi ay li nga xam ne rek mooy tear gas jub na fa, bu ñu rek sukkandikoo fi nga xam ne mooy ci yéenekaay bi di Standard. Ñu jàll ci leneen, cement importers yi nag ñoom daal dinañu addu ci lu jëm rek ci temporary removal bi nga xam ne def nañ ko ci blockage bi nguur gi tegoon ci ñoom, lu jëmoon nag ci ñoom ba ñu taxawee foofee nga xam ne mooy ci digg bi, maanaam rek ci border bi, te dugguñu woon. Li ko sababoon nag bokk na rek ci li nga xam ne rek moo di new import measures yi nga xam ne teg nañ ko ci, muy rek jëlee lii bi duty bi fu mu rek nekkoon ci 30 dalasi yóbbu ko ci 180 dalasi. Loolu nag ñi nga xam ne nag ñoo di Cement Importers Association yi, ñoom nag ñu jàpp ne lu seer la, du doon lu ñuy rek daal di mën. Moo waraloon nag seen woto yu ñu yeboon nag mu daal di tag foofu, ndax nag fayu ñun. Waaye nag ci ginnaaw gi nguur gi daal dina nag génne li nga xam ne rek moo di loolee, mu doon temporary removal, maanaam nekkul loo xam ne dafay sax, ndax dañuy delluwaat foofee. Ñi nga xam ne nag ñoo di Cement Importers Association daal ci àddu nag, ñoom lu ñu bëgg nag mooy li nga xam ne rek mooy long term solution, maanaam ñu xool nes lañ koy saafara ba nga gis ne dafay rek demee boor. Ñu wax ci leneen, ki nga xam ne nag moo di Omar Ceesay, di rek njiital General Transport Union. Moom Omar Ceesay nag ci boppam daal dina àddu lu jëm ci l'accident yu bari yi nga xam ne rek ñu ngi koy nemmeeku ci biir réew mi. Moom nag li mu jàpp ne moo ko waral te buñ ko bëggee saafara, loolu la ñu war a def mooy ñi nga xam ne ñooy joxe licence, faaw ñuy xool ñi ngi koy jox, maanaam nañ ko jox ñi nga xam ne jàng nañu dawal ba mën ko, maanaam ñi nga xam ne they are competent, ñu doog leen a jox li nga xam ne mooy licence. Waaye bu fekkee ne licence ku ñëw rek ñu jox la ko, loolu nag bokk na ci lu mu nemmeeku ne loolu mooy waral l'accident yu bari yi ci rek kaw yoon yi. Loolu nag mu ngi koy àddu ginnaaw ba nga xamee ne nag NRA ak stakeholders yu ñu ci àndal dañu loñ rek ab campaign of awareness, maanaam rek yee askan wi, yee ñi nga xam ne itam ñoo bokk ci mbir mi, ngir rek lu jëm ci wàllu nes la ñuy jëfandikoo li nga xam ne rek mooy yoon yi, rawatina nag xàll bi nga xam ne mooy Bertil Harding Highway. Su ko defee rek moom Omar Ceesay nag di njiital General Transport Union, loolu la xam ne daal ne saafara si daal du lenn lu dul loolu. Ñu wax ci leneen, buur Banjul dafatina maninam, moom mi nga xam ne nag mooy njiital Rafela, moom nag ci boppam ci gaaw gi nag mu ngi doon daal di ubbi li nga xam ne rek mooy benn bool ci nag 30 bool yi nga xam ne nag ab projet la bu ñu nekk di def ngir rek jàppale ci nag jigéen ñi, ni ki nu mu koy defee. Rafela di rek am mbootaay goo xam ne taxawu jigéen ñi, gën a yokk li nga xam ne rek mooy seen nekkin, gën koo ñoŋal, ànd ci nag ñi nga xam ne mooy Chinese Embassy bi, ginnaaw ñi nga xam ne nag ñoom ci seen bopp bokk nañ ci ñu ko rek daal di jàppale ci loola. Moom nag ci gaaw gi daal dina ci ànd dem nag daal di koy ubbi fi nga xam ne rek moo di ca Dasalame. Foofu nag la ko doon daal di ubbee, mu doon nag moom it yëkkati foofu kaddu, moom mi nga xam ne mooy buur Banjul, doon tamit ak njiital li nga xam ne moo di Rafela. Ñu wax ci leneen, Amadou, dañuy tëj boobu lu yéenekaay ubbi Point. Point xëy bind lu am solo ci xarxanam gis ko defee rek ñu daal di koy ëñ. Jiboos nag daal dinañu xam ne lu jëm ci wàllu rek njureef yi, maanaam risol yi, li nga xam ne rek moo di census bi ñu doon def, dinañ ko xam ci diggante 3 weer. Loolu yi lañ daal di xamle. Ñu wax ci leneen, ab ki nga xam ne rek mooy jarbaat bu jigéen moo yóbbu nag ab nijaayam ci nag at kanamu attekaay bi, gannaaw bu mu ko tuumaal ne daal daf ko rek daal doon dóor, moo waral nag moom mu yóbbu ko ci kanamu attekaay bi. Ñu wax ci leneen, nguur gi nag ñi nga xam ne nag ñoo di cement importers yi wala ñu nekk ci wàllu business bi, ñoom nag daal di nañu addu ci nguur gi ngir rek mu daal décision bi nga xam ne jël na ko, mu daal di ci nag dellu ginnaaw. Ñoom loolu lañ ko rek daal di xamal. Ñu tëj loolu, Amadou, ubbi Li nga xam ne moo di Foroyaa. Foroyaa xëy bind ci xëtam bu njëkk, ñu daal di koy añ. Lan la rek daal di xëyee? Bokk na rek ci moom mbirum xarum tabaski. Nee na daal ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi, ñoom ñi ngi jooy li nga xam ne mooy njëggu seer gi. Naam sax wàññi nañ li nga xam ne mooy taxe ak yooyu yëpp, teggi nañ ko ak yeneen yi ci rek daal di aju, waaye teewul ñi nga xam ne rek ñoo koy jënd, ñoom daal ñi ngi daal di jooy li nga xam ne rek moo di njëggu seer. Amadou, ñu wax ci leneen. Foroyaa moom it xëy dem fi nga xam ne mooy ca réewum Sénégal, di ñu xamal daal lu jëmoon ci tuuma yi nga xam ne wala yàq der bi jamono ji ki nekk premier ministre bu Sénégal jëloon teg ko ci ab ministre, muy former ministre Mame Mbaye Niang. Loolu boobu nag defamation case, muy yàq der bi nga xam ne moom Ousmane Sonko mooy jëloon ay xibaar yu ko leerul woon teg ko ci deru jàmbur. Jamono ji mooy premier ministre bi. Loolu nag dinañ daal di ubbiwaat li nga xam ne mooy boobule atte ci digganteem ak ki nga xam ne mooy kii di Mame Mbaye Niang. Amadou, ñu tëj yéenekaay réew mi, ubbi yéenekaay biti réew yi ci réewum Sénégal. Bés Bi Le Jour moom it xëy na bindu lu am solo ci xar-xaram yi. Bassirou Diomaye Faye di président bu Sénégal, mi ngi rek jamono ji nag ñu ngi koy presso bu rëy rëy ci kawam nag. Bokk na ci ñu ngi koy presso nag muy lu jëm rek ci wàllum Israël, taxawaay bi nga xam ne moom lañ bëgg moom mu am ko ci. Ki nga xam ne mooy premier ministre bi ci boppam, muy prime ministre bi di Ousmane Sonko, daal dina woo Ousmane, kii di Bassirou Diomaye Faye ci wàllum Palestine, nas la ci rek war a taxawaay. Lu toll ci 19 organisation, muy rek 19 organisations, ñoom ci seen bopp nag jël leen ab li nga xam ne rek moo di bataaxal, maanaam lettre, daal di koy jox ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, wala déposé ko fi nga xam ne mooy présidentiel, fi nga xam ne office bi. Mooy fexe liñ ko ci laaj nag bokk na ci benn, moom na daal di rek jëlee ki nga xam ne rek mooy Israël seen ambassade bi nekk foofu noonu ci Sénégal, na ko fa génne ci nu mu gën a gaawee. Loolu bokk na ci liñ ko waxee, teg ci itam nag lépp lu jëmoon ci seen jëflante ak Sénégal, ñu daal di koy dakkal. Loolu yi bokk na ci liñ koy sàkku moom Bassirou Diomaye Faye. Moo tax jamono ji ñu ne ñu ngi koy rek daal di presso bu rëy rëy ci wàllu boobu. Ñu tëj sax boobule yéenekaay, ubbi beneen yéenekaay, L'Observateur. Moom it nag xëy bindu lu ama am solo ci rek li nga xam ne mooy xarxanam gi, ñëw nag ci wàllum Ousmane Sonko, ci coow li ak wax yu mu génne woon nag, nu ñuy waxee rek tama moom it ëpp ko buum, ndax ñu bëri daal dinañu àddu ci kàddu yi nga xam ne moom yëkkati nañ ko. Ñu ci bëri rek daal di xam ne moom ci boppam ku ñu war a xool la ci wàllu jëm nag, ndax ci boppam mi ngi wér ak yu mel noonu, ndax génn yi muy génn jamono ji ak kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati ak fa mu jógee laata muy nekk fi muy nekk ni, yooyu itam àddu nañ ci. Ñu waxaat ci leneen, ci mbir moo xam ne nag diggante ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, moom ci boppam nag jamono ji dañ wax ne li daloon ay baayam moo ñëw dal ko, ndax nag jamono ji gisoon nañ fi ñu ne You 2, gis fi Thione 2, gis fi nag léegi Wally 2 yu bëree bëri, nit koo xam ne dafay niroole ak moom, di def ni moom. Moo tax nag L'Observateur indi ko jamono ji yëpp nag, loolu mooy lëmbee li nga xam ne mooy mbaalu jokko yi, Amadou. Su ko defee ñu tëj loolu, ñëw ci Walf Quotidien. Walf Quotidien moom it dikkaat ci dige yi nga xam ne Ousmane Sonko dige woon na ko ci 2 weer. 2 weer yi mat na te loolu matul, muy lu jëm ci wàññi dund gi. Tey jii la waalo gën a ay, ndax nag ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi, ñoom ba tey jile daal ñu ngi jàmbat loolee. Tey itam ki leen ko digoon mooy Ousmane Sonko, ba ñu gëm ko te ndekete yoo mënu ko.
Mu ngi noonu, xibaar yu am solo, leer te yaatu. Jaajëfal la bu baax ci faram-fàcce bu am solo bi. Comme ni nga koy defee suba bu nekk, jaajëfal la bu baax a baax. Xam naa ne bu ci kanamee di nga dikkaat, gën a yaatal xibaar yi ci ko si, wala gën a yaatal li nga xam ne mooy yéenekaay ci xibaar yi, incha Allah. Jaajëfal la bu baax.
Sirifo résistant. Waaw, Sirifo so mu ne résistant. So résistant. Waaw, bon, man benn kii rek laa si am si seen issue boobu mooy Mr Sonko. Faaw président Barrow mu nangu ne Brikama Area Council dafa am chairman. Faaw président Barrow mu nangu loolu. Yaa mu xam ne Brikama Area Council dafa am chairman. Dialogue moo dee solve loo mën a gis àdduna. Mu waxtaan, mu invite ko ñu waxtaan. Brikama Area Council tamit seen chairman bi faaw tamit mu nangu ne réew mi dafa am président. So let, waaw, nañ, waaw, alright, nañ collaborer ñoom ñëpp, ñu waxtaan, ñu teg li nga xam ne mooy, parce que li nga wax rek, we are not at war, kon nekkuñ ci guerre. Léegi nag ku ci nekk na xool the interest of the population, parce que foog naa ne Adama Barrow loolu la nekk di defend, ci di chairman Yankuba Darboe loolu la nekk di defend. Waaye léegi lu issue mooy nañ teg UDP fële, teg NPP fële. Because président Barrow bi mu losee élection yi wala bi parti bi losee élection yi yooyu fu noonu, am na lu mu waxoon. Kii di chairman Yankuba Darboe bi mu ñëwee tamit am na lu mu wax. Ñëwut fii di represent UDP, moom dafa represent West Coast Region and Gambia at large. Président Barrow tamit woo leen si loolu noonu. Pour man nañ gën a ñu waxtaan, ñu xool nan la ñuy def. Lépp waxtaan la, waxtaan mooy sotti lépp. Waaye xët-xët ak yii nii du si am, te ñu si loru at the end of the day tamit mooy ñi nga xam ne ñooy population bi, ñoom ñoo si ñëwaat di loruwaat rek. So man li ma invite ñaari camp yëpp mooy Gambia moo ñu ñor. So président bi na nangu ne the chairman of Brikama Area Council is Yankuba Darboe. So na ko jox moom tamit cër boobu.
Kii di Yankuba Darboe delloowaat Président Barrow cër boobu. At the end of the day ñu collaborate, ñu liggéey for the betterment of the Gambia and the people of West Coast Region.
All right, that's a wise words there.
Jërëjëf Garame.
Loolu am na solo. Su ko defee, soo paree nga lefin ñang moom mu jëlaat. May leen ñu few minutes, Sirifo am na, of course, bu ñu mënee tamit jël benn wala few calls rek, ñu dégg ñoom tamit lan lañ ko wax bala ñu, waaw, because of, waaw, may leen ñu few minutes, maybe 30, 30, waaw, su ko defee, waaw, ñu continuer.
Waaw, ma wala Eba rek, ma wala Eba.
Waaw, Sirifo am na li mu war a leeral te bugg nañ tamit jël réaction ci gars yi.
Ma wala Eba, am nga lu ma la wax fii mooy ne ñun, our office is open for dialogue. Gis loo IG.
Waaw.
Dafa dem si council bi tey, mu toog ak chairman. Chairman, yes, mu toog ak chairman, chairman mi wax ko suñu nit si. And then at the end of the day, all approved, they agree.
Already this morning?
Yes, they agreed.
Okay.
They agreed that the place should be used.
Mooy ñàkk waxtaan bu ma la wax.
Because lii problème bi mooy ne they are looking at us as their enemies. We are not their enemies. Ñun lu ñoo wax gars yi ne mooy la, you know, look, even Jawo ci boppam ku ñu arrest, loolu la dem foofu noonu pour waxtaan ak gars yi. Pour waxtaan ak gars yi, because the problème mooy ne ñun duñu wax jigéen ñi dem toog leen fi, ñi ñu ñëw dal si kaw jigéen ñi, ñun noppi. Loolu is that is complete hypocrisy. Ñun duñ def loolu.
Waaw. Because, waaw, dégg naa chairman du wax, mu ne moom du mun a toog ci office am ci AC, te moom moo wax gars yi nañ fa toog, ñu ñëw di laal seen kaw mu toog. Foofu mu génn a dem. Loolu moom moo xam lu xew. Waaw, bu ma déggee mu wax la, ma ne ko definitely as a kilifa tamit foog mu jël responsibility mu génn.
Point. And loolu moo tax dem ba moom si boppam dafa dem si mu ne police ne soo fekkee ne you are arresting Jawo because of the council's authority, mu ne bàyyi leen Jawo ngeen téye ma, because it's the authority, me, I'm the head of the authority in the council. I'm the head of the authorities in the council. So this is council's authority. So fekkee ne dañ ko téye pour loolu, kon téye ma, I have to take the responsibility. Because as a leader, you da nga war, il faut nga pare pour jël responsibility. So ji nga tey IG bi dem na foofu noonu, mu gis dëkk bi si boppam, mu dem toog ak chairman bi.
Ñu waxtaan.
Waaw, ñu waxtaan. At the end of it, they agree ne foofu noonu jigéen ñi mun nañ ko use. Because li problème bi, council now, at the end of wanteer bi yëpp, su wanteer bi pare ak foofu su wooyee, it's the council itself boo xam ne dañoo jël suñ security si, ñu delluwaat foofu noonu di daxa ñu nekk foofu noonu. So our securities will be there to make sure ñu am ne So fekk to make sure everything is in order.
everything is in order. All right, léegi may ma rek ma declare the lines open so that we have few reactions whilst we discuss this final part of the program. Those of you who are watching, wherever you may be, if you want to react to what we have been discussing since Sirifo mu ñëw, you can rightfully do so. The lines are open now, 2323213. Mun ngeen call, ngeen dugga ci waxtaan bi, ñu jël seen ay reaction for the next 25 minutes or so. Yes, Mon Ñang.
Lu ma doon wax mooy ne rek, gis nga waxtaan suñ ko defee, ñu am problème. But two, Président Barrow tam mu bàyyi xelam bu baax. Parce que man gëwuma ne dina joxe order Président Barrow ñu dem di sonal ay jigéen.
Loolu laa ma Lan moo tax ñuy
Waaw, si naka su dul noonu. Loolu du ko def. Waaw, am nga du ñàkk. But am na si some nit yu nga xam ne nii lu ñoo nekk du dogal bokk rek bugg a bugg a président bi. So loolu the president have to be careful.
Voilà, léegi may ma ma jël suñu first caller bi. Buuba mu ngi si line bi. Hello Buuba, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, maa ngi def.
Yes, hello.
Yeah, hello. Naka ngeen def?
Jaama rek, naka suba si?
Alhamdulillah.
Good, good. Lan nga bëgg a yokk ci waxtaan bi?
Yeah, li ma bëgg a wax mooy dama bëgg a wax a both sides. Ñu understand benn affaire.
Waaw.
Gambia is for Gambians. Let's tolerate each other.
Yeah.
Nga xam ne ñun ñëpp benn la. Understand? Ku nekk dafa am foo dee eew pour nga am looy yóbbu sa njaboot.
Yeah.
Gis nga ñuy loru fii, ñu métti métti, both party ñoom mun nañoo def one or two things ñu génn fi. Waaye ñuy loru ñuy fan la ñoo jëlee ëllëg? Te they have family to feed. Understand? Soo ñëwee nekk président, yaa fu dañoo ne ci président ni Gambia. Soo ñëwee nekk chairman, ni chairman ni Brikama Area Council, you are there for all the people. So luñ seen lifin yi nii nañ ko tegee boor. Understand? Politique dafa passé, loolu passé na, it's out of it. Nañ ñëw ñu nekk together, ñu liggéey. Understand? Li ma wax nii dëgg la de. Man maa ngi fàttaliku time boobu bu ñu nekkoon Brikama, foofu garage bi fu mu nekkoon, foofu la moto yi doon jaar pour mun a dem. Waaye léegi fu mu nekk nii, jigéen ñi ñoo fa nekk di lal seen, mooy corporation seen bunta bi noonu. Léegi foofu la nekk, léegi tuxal nañ garage. Léegi gis nga ñu nekk si row boobu ñëpp génne nañ leen, daaneel seen kan. Léegi ñooñu famille ñoo fii ak lu ñoo def, loolu lan la joteeg yoon?
Ok.
Amul benn njëriñ.
Yeah, yeah.
Nañu tolerate each other rek, ñoo xam ne lii Gambia la rek. Ku nekk da ngaa ñëw jaar fii rek, soo demee 40, 50 years sa at jeex na. Léegi 45 sa first half bi jeex na, second half kenn xamul ndax di nga ko jékkale wala doo ko jékkale. You know, let's tolerate each other.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi ak loolu, xam nga.
Thank you, thank you.
All right, thank you.
Jërëjëf, jërëjëf ci contribution bi, am na solo. Yeah, waaw, Mon Ñang, waaw, dafa mel ni tension bi jaru ko woon, right? Loolu la wax. Waxtaan bu amoon ba yenn yi tamit ku nekk tamit nga jël sa responsibility.
Waaw. Ma ne we are not in war.
Yeah.
So bul am squad, both military, police and para, naka la sax, soldier and para. So ngay bugg a def lu la neex, non. Lii dafa jëte man ñun ñëpp apprécier nañ ni buñ ko commencé ees. Te gi nga bu ñu leen delloo si waatee ne pour wante dafa naxari nit yi. Dem nañ ba nit ñi ne lii neen delluwaat parce que nangam nangam. But dem nañoo ne anything, even in the field, you have to listen to the people. Déglul nit ñi luñ laa wax. Den nga dem ak loolu. Am na si lu nga xam ne lu ko jarul. So buñ ko si dugal, jaru ko. So jaru ko. Waaye yow nga mun loo nekk di jubbanti yoon, daane nit, ay kër nit puusu, nga puus daaneel ay fence. Ba pare nga bëgg a bàyyi keneen muy continuer di def loolu tam jaaduwul. Soo dem na ñoo ne mooy ne ak luñ munta nekk rek nañ bàyyi wante xel, ñu dégluwante. Seet lu nga xam ne nii sam suñ ko defee.
All right. Aji Fatou mu ngi ci line bi from Nema. Hello, asalaamaaleykum.
Hello, na ngeen def?
Jaama rek, alhamdulillah.
Hello.
Yes, hello, ñu ngi lay déglu bu baax.
Hello, na ngeen def?
Jaama rek, alhamdulillah.
Seen waxtaan wi dafa important trop parce que yéen lii pour Gambia yëpp la, du pour kenn.
Waaw.
Waaw, man dama wax both side. Buñ jëlee lii as a party, nañ ko jël as a Gambian, one Gambian, one people, one nation.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñu ngi si yoon bi. Sénégal ñu ngee génnee ñi si yoon bi. Ak feneen ak feneen ak feneen. Su fekkee ne ñu ngi la ne nga génn si yoon wi te mu óor la ne si yoon bi nga nekk, génn fa. Bu dëgërante bopp ak ñi la fay génne. Soo fekkee ne nag fi nga nekk du si yoon, gis nga ne jaaduwut, mun ngaa wax ak ñoom. Ñoom itamit ñu seet sa àq ñu jox la ko. Waaye man dama gis ne ñi ñoo génnee si yoon bi yëpp dañ dëgër boppa. Ñeena ñi sax duñ Gambian, duñ citizen. Dañ leen di génnee ñu ñëwaat, génnee ñu ñëwaat. Yow nga mun a génnee Gambian bi mu dem si non citizen bi ñëw toog si digg yoon bi jaay, boobu tamit du yoon.
Ok.
Yéen a ngi maa dégg?
Waaw, bu baax a baax.
Waaw. Ku nekk nañ ko jox axam, ñi buñ àtte affaire yi UDP ak affaire yi ñeneen. Fii ñun yooyu fàtte nañ ko. Parce que ku si gagné rek sa boppa nga toogal, ñun dañoo liggéeyal suñ njaboot gi. Réew mi la ñoo liggéeyal ak suñ njaboot gi. Julli jaa ngi jot, njaboot ji ngi faraatu, nañ leen bàyyi ñu faraatu, bu julli ji passé ñu seet fi nga xam ne waruñ faa toog. Ñii tamit ñi nga xam ne ñu ngi leen di génnee ñu dëgër boppa lañ. Dañ leen di génnee tey, ëllëg ñu ñëw, te gis nañ ci télévision bi Sénégal ñëpp a ngay génnee worldwide. Lu tax ñun du ñu am respect ñun itamit ci ñi nga xam ne ñu ngi liggéey? Nañ leen amaat, nañ am respect ci ñoom, ñoom it ñu am respect ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo génne.
Dëgg la.
Loolu mooy solution bi.
Jërëjëf.
Dañ leen di génnee tey, ëllëg ñu ñëw, fu leen neex ñu jaay, boo waxee ñu ne fii suñ réew la. Fii du réew yi kenn, réew yi ñëpp la. Jërëjëf jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaa, ñu ngi lay gërëm bu baax ci kàddu yi. Wax na lu am solo, mooy foog ñu jéem a jiital réew mi ak intérêt askan bi. Loolu moo ci gën a am solo.
Yoon bi waruñ ko compromise.
Yoon bi moom duñ ko war a ko def.
Xoolal léegi Serekunda, xoolal time bi, soo amaan Serekunda soxla doo dem. Waaw, nit ñi nekkoon di jaay. So nuñ ko organiser is good, but si weeru koor bi nuñ ko def baaxut. Am na ñuñ fa lor, dañ dem jël seen xaalis ñi lal si kaw tali bi. Tali bu nga xam ne mooy main route bi, foofu waruñ koo def.
Sirifo, yaa ngi follow.
Waaw, ku ne xam na ne yoon yi moom waruñ fi allow ni mu jaay. Waaye tam am na doxalin yi nga xam ne tam correctut.
Waaw, mooy naxante.
Si waaw, mooy waaw, naxante askan.
Ñu bañ a jiital xol.
Nekkuñ si lu nga xam ne nii, nekkuñ si lu nga xam ne nii suñ leetee 1 hour mu yàqu, suñ leetee 1 week mu yàqu. Loolu nag boo si nekkut, you have to do easy, easy.
Ok.
Waaw, da nga war a def ak nit ñi ndànk rek. Ñi understand. Kenn warut a def lu méngoowut ak yoon. Ba tam bu la yoon may doole yi itam ngay defee nu mu la neexee.
Léegi ñu dem Norway. Awa Jagne mu ñoo call from Norway. Hello, asalaamaaleykum Awa.
Waaleykum asalaam.
Waaw, naka nga def?
Maa ngi fi rek, Amadou.
Waaw.
Ma ne ko ne noo leen def, naka suba si?
Jàmm rek, waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, ñëpp ñu ngi lay dégg.
Aha, alhamdulilah. Waaw, ma ne ko programme bi am na solo.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi ko rafetlu.
Jërëjëf.
Waaw, comme lu anti bi wax rek. Ku mujjee call, anti Fatou.
Dëgg la, nit ki da ngaa am respect ci sa boppa. Suñ la aayee fi te nga xam ne yow fi nga toog foofu yoon la, waruloo nangu sax ñu ñëw di la wax ne fii yoon la. Yow da nga am, nit ku nekk dafa am xel. Soo xamee ne si yoon nga toog, nga génn foofu noonu.
Dëgg la.
Waaw, waaye tamit lu ma wax tamit man si police yi. Waaw, police yi tamit dañ war a xam ne dañ nekk foofu noonu pour Gambian si ak Gambia. Waaw, lépp lu ñoo def rek ñu seet si nit ñi tamit, ñu teg ko si yoon.
Dëgg la.
Nit ñi tamit ñu am respect tamit si seen luwaa yi, am respect tamit si police bi. Waaw, di rafetlu Sonko tamit, daf dee ñëw ak yooyu, waaye di wax Sonko rek ne am apprécier nañ ko. Waaw, waaye rek muy def ndànka ba pare déglu tamit dafa baax. Ngeen a déglu wante.
Dëgg la.
Waaw, bu mu dee jiital xolam. Waaw, ba pare tamit di wax tamit si dëkk bi, Sonko mu ngi nekk foofu noonu, ñu setal not only Brikama waaye Gambia yëpp, dëkk bi dafa tilim trop. Waaw, not rek ne clear the road, waaye dëkk bi dafa bari mbalit, dafa bari mbuus, dafa bari ay poti naan fu nekk dëkk bi. Soo xoolee vidéo yeeg yooyu, daf dee over tilim. Waaw, loolu moom pour ñun ñëpp, Gambian si yëpp, ñu bugga suñ boppa, ñu bugga suñ dëkka.
Dëgg la.
Because amuñ seen Gambia lañ am.
Absolutely, absolutely.
Su baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la bonal, su tilimee, su rafetee ñun la. Nañ ko rafetal mu rafet. Jërë ngeen jëf, di appreciate everything.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Awa, ñu ngi laa jaajëfal bu baax ci call bi. Appreciate nañ ko bu baax baax. Thank you so very much. Loolu am na solo, surtout ci wàllu set mi moom, surtout ñu ngi waaj a dugg ci nawet. Xam naa ne Sirifo, next time bi nga ñëwee fii, loolu la ñoo waxtaanee, seen initiative bi.
Ba pare xam naa ne tam after Tabaski war nañ initier set setal, parce que mbalit bi dafa gën a bari.
Exactly. Yeah, so Sirifo, everybody's call, you know, ñu bari ñu ngi wax ci nañu waxtaan, ñu def tamit dal situation bi right now. Wax nga ne IGP dem na fa, foog naa ne meet na chairman, gis naa yaa ngi follow development. So what is the latest?
No, Amadou, comme lu ma la wax ni fii ñun, we are not enemies of state. Ñun, chairman bi wax na loolu from the starting. He said government, they are our partners in development.
Yeah, and that's how it Waaw, noonu la war a
They are our partners in development. So government waruñoo xool ne because of they want to govern West Coast and they don't have West Coast, and now they want to look at us as enemy. You know, I mean, we can't accept that.
They are governing West Coast already.
No, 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 whatever.
because ñoom, West Coast si Gambia la président bi, Am nañ fa governor, am nañ fa chief yi ak yooyu.
Governor is illegal. Let me tell you something. Loolu is affaire illegal thing na boy. Loolu is illegal. Li ma la bëgg a wax
All right, bàyyi ñu dem Netherlands. We have another caller.
Waaw, no, balaa benn caller, ala ma wax.
Waaw, léegi balaa
Non, non, call bi foog may ko chance.
Yeah, Ibrahima Sow. Hello, asalaamaaleykum, Mr Sow.
Maaleykum salaam, Mr Nyang ak Amadou, na ngeen def?
Jërëjëf, jërëjëf.
Na ngeen def, yéen a ngi maa dégg?
Alhamdulilah, ñu ngi laa fay bu baax a baax. Naka nga def?
Waaw, ok, man just dama bëggoon a participer ci programme bi.
All right, ñu ngi go ahead, ñu ngi laa déglu bu baax.
Waaw, ok, programme bi neex na lool, waaye li ma see ñaan mooy, xam nga rek, lu nekk xel xel lañ nga koy yóbboo. Xam nga si seen kan googu noonu, man dama ko dee déglu Kër Fatou, dama ko dee déglu si seen programme bi tamit Africa. Waaye man li ma see ñaan rek, suy wax na wax ak ndànk, na am na teey, muy déglu nit ñi, because boo déggee yaa ngi wax, déglukat moo am, loolu moo tax ngay wax. Te ñun tamit dañuy bugg di déglu si ñoom lu ñuy wax, waaye moom suy wax ba pare di parparloo rek, yaa ngi dugal even headphones sa noppa yi. So loolu is very, very, very annoying, xam nga. So mooy waa ji from Brikama Area Council, xaw ma naka lam tuddati, xaw ma ñu ne council la, xaw ma naka.
Waaw, council la, waaw, dégg na la.
So at least nay bugg di déglu nit ñi. Te tamit nu may waxee, man xam naa ni Dëgg la, moom si li mu wax is very sound.
All right.
So waaye at least man su dee man ma Yankuba Dabo façon kii nii, man duma koy yónnee pour mu dem waxal ma si society. Because xam nga moom nu may waxee is little bit aggressive in another way round.
Ok, all right.
Gis nga nit ñi.
Thank you, thank you, thank you, Mr Sow. Xam naa ne déglu nañ li nga wax, sa concern yi note na ko, but just pour leeral rek, xëy na Maybe miinuloo Sheriffo and all that, but xëy na naturally ni la dee communicate and all that. Nit ku nekk tamit xëy na am na your own way of communication. Moom naturally he is like this. Nga foog ne dafa yuuxu and all that, but I know he will take note of that and he will not feel offense on that as well. I know, you know, this is, yeah.
I'm a Democrat.
Exactly. So this is gis-gisam la rek.
Gis-gisam la, so I respect him for that.
exactly. Yeah, so that's fine.
Xam nga loolu, comme like lu ma wax mooy ne ñun dañ ñëw fii pour waxtaan.
Waaw, exactly.
Lu ñoo wax, dañ bugg a déglukat yi déglu.
Ñu def.
So soo fekkee ne déglukat yi ñu ne def ko ni, def ko ni, we take note.
Very good.
Understand loolu moom.
Kon Mr Sow dégg na la te xam naa he will take note.
Waaw, because our appeal na. So Mr Sow appeal na. Mr Sow sax xam naa this is the first time mu call, daf dee bëgg a call. Waaye xam naa ne am na lu ko interest ba tax mu call mooy lii te wax na ko. So Sheriffo dina understand, guys. Sheriffo is a Democrat. Is a Democrat. Is a democratic man.
Lu ma bëgg a wax fii mooy
Léegi bala moom am nañ keneen, Omar Ndaw mu ngi ci line bi from Latrikunda. Ñu jël ko. Hello, asalaamaaleykum. You'll have more time. Jaama rek, alhamdulillah.
Comme lu ma bëgg a moo nekk Sheriffo.
Ah?
You have to know, Sheriffo, you have to know how to know naka la war a wax, naka la moo waxee si public.
Waaw.
Because Sheriffo lii nekkul comme is a technocrat o nekk ni nii la miin.
Waaw.
Even Kerr Fatou nii la dee, nii la dee, du demee kenn mu wax. Yow kenn, you don't have a view. Yow kenn sa view nekkul ñun ñëpp mu leen war a jël. Moom lu agree, man agree ma ko, kenn agree ko. Moom gis-gis ak ma suma gis dafa different. Comme Brikama Area Council war na jël lii personal. Comme waaw, Barrow dafa ñàkk Brikama. So loolu moo tax léegi mu ngi try by all means pour govern foofu. Non. Li is clear the road. It's not clear the area council of Brikama. Yaa ngi understand? Ren fu mu di nekk bi am na Banjul, kenn déggu wax, KMC kenn déggu wax, even Talib sax dafa génn mu upload job bi. Ci démb ak gis na ko. Lu waaye léegi why not Brikama? Yankuba Dabo moo def lii, moom mooy wax ñëw ne ñu nekk si marché bi. Gaa su ñëwee kenn bu mu génn, su buggee daane sa bitig, yi dem ngeen toog, kenn bu mu dem. It's incitement of violence. Moom moo nekk dugal gaa yi. Bu ko ñëwaat, waaw, kii mi ne buñ génn, ñu gaa su ñëwee kenn bu téye sa bitig, kenn mun na ko ñu génne sa bitig pour lan? Si ba Sheriffo Sonko dafa xam naka la ma waxee. Moom moomul dëkk bi. Moom vie am ñu duñ ko toppa. Moom dafa am own vie, na wax gis-gisam. But he so take everything personal. Di wax président, police yi, they are coward. He is more coward than the police. Moo xanaa moom moo fa moo ñu moom. Dëkk bi ñëpp a ko bokk. UDP moomu ko, NPP moomu ko, APRC moomu ko. It's for all.
All right. Thank you. Thank you. Thank you, Omar. Moom tamit gis-gisam la wax. So that's why it is. Thank you very much. Waaw. Non, daf doo wax ne waaye gisuñ tension any other place except Brikama.
Waaw, loolu laa la wax, loolu laa
foofu ak xëy na tamit ni nga waxee ci police bi ak yooyu.
Dégguma, loolu laa la wax nii.
Waaw.
I mean, the mass of him, understand na? Ñu moom fu mu nekk foofu la xam, understand? Ñun suñ gom-gom bi mooy ñun suñ place, ñun we are not gonna, ñun duñu mën a toog gis gars yi ñu def loo xam ne is wrong and we leave them to keep doing it. Ñun, we will always stand for our people. That is why we stood for them, and now they have their right. Right now, they agree ne the place we are allocating for them, they have to use it. After using it, when the time pass, we have to go there and make sure everything is clear.
So, But Amadou,
ñun gëm nañ loolu. and that is our belief. Dégg nga, ñun loolu mooy suñu gëm-gëm.
Wala oyul ñaan.
Waaw, lu mu wax dëgg la, but ñi ngay mention Yang si lu mu wax, but according to daf ne suñ ñëwee bugg leen a génne si market bi. We are not saying clear the market de, clear the road leen wax.
All right, ñu jël.
Mu ne suñ leen buggee génne si, buñ leen fekkee si marché bi bëgg leen a génne. Bu fekkee si marché bi la nag, they have to insist duñ dem. Yoon bi nag ku fa toog.
Waaw. Yes, Ismaila, naka, but we have a caller on the line. Yes, hello, hello, Ismaila.
Hello. Waaw, programme bi neex na lool.
Jaama rek, nakam?
Maa ngi nii, maa ngi fi.
Good, good.
Waaw, ma wax gars yi ñu def nanga nanga rek ñu
Soo mënee yokk sa baat bi tuuti dina baax de, dégguñ la bu baax.
Ma ne ñu def nanga nanga.
Waaw.
Kii ku jom bur gars yi nekkul di liggéey. Na ko def nanga nanga.
No, speak Mandinka if you want.
Yeah.
Ah, man dégguma sax li mu nekk di wax.
Soo bëggee nga def wax Mandinka.
Ok, ok. Waaw, mu ne ñu def ndànk-ndànk. Waaw, exactly. Non, mu ne xam naa ne gars yi dañu ne Sheriffo moom, Sheriffo mu ne ñu def ndànk-ndànk.
Waaw, ndànk-ndànk.
Xam nga Gambie ñoom yeneen plateforme yi bu tension bare rek duñ di.
Yeah, I know. But dem na ñoo ne mooy ne.
Waaw.
Léegi yow, chairman bu moo joxe that message, fan naa ne ñiy toog si kaw yoon bi, fa mii taxul ñuy wax, parce que doo mën a dëgëral ñiy toog si yoon bi ne su ñëwee génne la ngeen insist.
No, but the issue is also moo ne si market bi.
Waaw, market nag.
Dafa am na contradiction bu fa am.
Waaw, bu fekkee
I think am na fu ñu feel ne it's part of the market.
Yes.
Te nit ñi dañ fa war a nekk. And the team operation dañ jàpp ne foofu yoon la woon.
Feel na yoon la woon.
Te loolu nit ñi waruñ faa nekk.
Waaw, xam nga, even loolu yëpp, Amadou.
All right, léegi baal ma jël Mr Jobe, mu ngi ci line bi.
All right. Man fi ma laa wax nii.
Clarify that.
Hello?
Not only position.
Hello? Yes. Yes, Mr. Jobe, I will come to you.
Amadou, man leen a nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi laa fay.
Modou Niang.
Waaw.
Di nuyu Sirifo tamit. Di ko masaw bu baax a baax.
Yeah.
Because télé moom neexut, waaye muy control daal the way he's talking. Waaw, definitely people appreciate nañ li mu fa ñëwee explain, waaye tamit na koy wax ak tàng, mu wax ko ak teey. Dina ko dimbale torop, because dëgg la, réew mi ñëpp a ko bokka.
Yeah.
So ku nekk da ngaa jox sa morom, suñ joxantee ñoom ñaar, suñ joxantee cër rek, affaire yi dafaa yomba. So man li may emphasize rek mooy ne Sirif, affaire yi mbalit bi, because mos naa koo complain, suma tooma waxoon na ko ko sax.
Yeah.
Ba léegi gisuma ku ma jël si mbalit fii nii. So man foog naa man suma problème mooy mbalit bi, because man every month damaa fay $450 pour ñu ma jël si suma mbalit, te ba léegi maa ngi under Brikama Area Council, te ba léegi gisuma moto mbalit bu jël si suma lifin. Man concern boobu laa am. Thank you so much, jërëjëf.
All right. All right, Mr., no, léegi
Maam rek, after Sirifo dina jël number bi, gars yi call ko.
Ba pare, insha Allah.
Control room ñi jëlee ñu number Pa Modou.
Waaw. Sax bu ci Yàlla àndee, Sheriffo would come back after the Tabaski.
Yes.
You have a special discussion on the mbalit
issue. After Tabaski tam mbalit bi daf dee bëri Coastal Road.
No, also, no, damaa wax du fépp.
Waaw, not only Coastal Road, but foofu noonu dafa ñaaw pour nu mooy mel.
Waaw, loolu la, mooy mbalit bi. Waaw. Ni ñoo waajee nawet bi, parce que am na lim ci waxoon ne loolu lañ nekk di def, loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom, plus lu Mr Jobe
wax. Wax na dëgg de ko yaa, depuis, mun naa depuis last year mu ngi ko wax.
Exactly. All right.
Te loolu tam bu ko seen moto yi da ngeen allocate woon seen moto yi.
No, no, I remember vividly. I remember vividly, Mr Jobe wax na lii.
Waaw, bu ko li problème mooy seen oto yi.
Council, ñun amul, we don't have enough vehicles. Lii moo tax council this year, council already procure nañ ko, def nañ tender bi, def nañ tender opening bi, def nañ evaluation bi, is now left for awarding. So dañoo award contract bi to a particular bidder boo xam ne boobu moo war a ñu supply this trucks yi, graders yi, yoo xam ne, I mean, so council is 100% ready for this.
All right.
So, but affaire Paradise, affaire Paradise, promise now Mr Jobe ne, because he's been calling all the time.
Dinaa ko jox sa number de.
Tey tey sax su ma demee nii tey, non, am nga, mun naa am suma number. Ba tey tey nii su ma jógee fii tey, dinaa dem ma wax environment committee bi. Maybe they can allocate one or two motorcycles, you understand, because we have this motorcycle.
Waaw.
Yeah, yeah, yeah.
Tricycles.
Tricycles, you understand?
Yeah, yeah.
So dañoo, at least for those people to be going to Paradise to be doing some of the work they actually expect.
All right.
All right.
Am nañ another caller on the Bour Touré mu ngi ci line bi, Omar, and then ñu jël ko.
That's good too, yeah.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Amadou.
Waaw, jërëjëf waay, naka?
Ñu ngi nii rek, naka ngeen def?
Alhamdulilah.
Waa, ñu ngi kontaan ci programme bi bu baax a baax.
All right, jërëjëf.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, parce que lu yëngu rek da ngeen dee ñëw feeñal ci yoon boo xam ne dina leeral. Waa, leeral bi nag, maa ngi nuyu Sirifo, di nuyu Mor Ñang, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne call nañ fi.
Yes.
Ak Lamin tamit, di proprietor of the Eye Africa. Ñuy ko sant di ko gërëm rek ak sa staff yi yëpp.
Jërëjëf.
Léegi li ma am pour wax rek mooy ne foog naa ne Brikama Area Council si biir Gambia la bokk. Te loolu ñun ñëpp dañ ko nangu, Sirifo nangu na ko, ñi fa call yëpp nangu nañ ko, te yéen tam nangu ngeen ko.
Yes.
Garmi tam may ko sant ci li mu wax, parce que ñaar dafa am ñaar yoo xam ne yow yaa Modou Niang, yéen ñëpp kenn ku nekk da nga jóge sa kër. Waaye Lamin is the proprietor of the TV. Waaye li ngeen a def mu ngi leen jox independent, waaye dafa am yoo xam ne tamit moom am na ci cër. So loolu laa bëgg a Sirifo, comme Brikama Area Council ñu liggéey ko ak nguur. Parce que man dama ni coow li door na balaa tey, balaa tear gas yi, am na leneen press release bi nga xam ne moom la chairman bi génne. Loolu Sirifo daf ko waroon a read, because provocation la ci lim binda ne dafa mel ni waxtaan amoon na waaye dañ d'accordut. Ba moom mu war a, because si Korité bi gisu leen benn press release boo xam ne dafa ko génnee ne képp koo xam ne yaa ngi toog sa place, vendor nga, bul fa jóg. Te loolu waroon na call pour waxtaan. Waaye man li ma wax mooy nañ sant IGP. Because xam nga dafa am yoo xam ne nit ñi ñu ngi koo dunda, waaye ñàkk a waxtaan moo ko cause. Te soo nekkee ron nguur, da ngaa or ni ron nguur nga nekk, yow da ngeen war a waxtaanee lu nekk. Yaa ngi dégg area council yu bari amuloo fa problème. Lu tax Brikama Area Council ngay fa am problème? Problème. Sirifo communication am nit ñaa ngi ko ko wax, xëy na loolu daf ko war a change. Ba pare tamit the same thing applies to the chairman, because moom tamit dafa nekk kilifa goo xam ne ëllëg lu nekk mun naa am ci moom, moom tamit dafa war a change communication am. Loolu moo ñoo dimbale, because lu waay soo jiitee dafa am looy oote.
Sa body language dafa am lu moo ootee, sa communication dafa am lu moo ootee. So ñun dañ war a bàyyi suñ xel. Man li ma wax mooy Brikama Area Council dafa important ci Gambia. Waaye yow su fekkee ni yow yaa ngi wax ne da nga defar yoon, wawut wala defut li, loolu yëpp dafa war a nekk loo xam ne sa diggante ak NRA la. Ak ñi nga xam ne ñoo responsible pour affaire li. Man li Bakary Mané di def, Mané li moo def ñuy toj taabul yi, loolu d'accord ma ci. Loolu dama ko hate. Loolu daf ma di métti si clear the road, because li ñu wax mooy yow bul ñëw ba pare nga yàq taabul boo xam ne yaay jàmbur la wala keneen jabar jàmbur. Loolu warta am. Nañ clear yoon bi, waaye dafa am yoo xam ne warta lifin. So ki nga xam ne dafa am bitig, ndax dinañ dem génne nit si bitigam ne ko génnal si biti, yow dañoo clear yoon bi? Déedéet, nañ ko waxtaanee. Foog naa ni daal suñ waxtaanee dinañ juboo, ñu bàyyi xel.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Réew mi jàmm lañ laaj, laajut lii. Waaw. Ñu ngi gërëm tamit Lamin Faye ci ku oote from fële, US, I don't know.
Yes, US.
Waaw. Ak maire boobu tam callee from Nema ak ñoom Awa yëpp, ñu ngi leen a sant di leen gërëm. Réew mi ñoo ko moom, nañ def ndànk juboo. Waaw, ok, jërëjëf.
All right, thank you. Thank you so much. Jërëjëf Buur, ci kàddu yi am na solo. Mooy waxtaan daal, mooy mbir mi. Ku ne ak noo ko
Mu ngi mel ni ku nekk procureur bu nekk Bundu.
Waaw.
Xam naa baatam de.
Waaw, non, di jeexal nañ ba jaru jooy. Gars yi control room ni ngay caalit. Léegi nañ round up pour ñu ko.
Ah, ñoom ñu toog si AC, ñun ñu toog fii di wax. Gannaaw asrifo, ñoom bu waxee, ñoom buñ jooyee, ñun nu ñoo def?
Waaw, xam nga Xadi tey gars yi ñoom jaara dañ jël suñu time bi, so teelu ñoo start.
control room.
Mu ne ma waxal Lamin mu jóg, moom ñemut a wax Lamin, léegi mu moom ko jaar la. But anyway, thank you very much ci callers yi yëpp, apprécié na. Lii mooy Gambia, buñ waxtaan rek juboo.
Yeah, bu ñu waxtaanee rek juboo. Yeah.
Tension mën naa am, but buñ toogee waxtaan comme buur na mu ko waxee, Réew mi yëpp ñu ñoo ko bokk.
rek, rek. Non, neen waxtaan rek, waxtaan rek.
Mooy at the end of the day, comme maire bi One Gambia, one people, one nation.
It's the best.
That's what we know. So Mon Ñang, anything for Sheriffo finally, pour ñu tëj waxtaan bi? Xam naa ne bu ñu amee maybe one caller rek, bu am na, bu amul ñu tëj.
Waaw, di ko
Léegi da nga bàyyi callers yi ñu am nga léegi ñu bàyyi leen callers yi, I mean, let's talk.
Waaw, léegi caller bi ko
Yeah.
Let's talk now.
Waaw.
Ah, soo bëggee mun ngaa ubbi for 1 hour again.
Waaw, non, non.
Soo bëggee da nga
Non, non, non.
Déedéet, déedéet, jeex na.
Control room ñi ngay jooy, ñi ngay jooy ne ñi ngi
Waaye léegi yow da ngaa tàggatoo rek, yow wax nga yëpp di.
Yow ñu extra 1 hour.
Pour lan?
Ah, ñu waxtaan.
Xanaa
nga bàyyi callers yi call.
Da nga koo jënda.
Mu jox la invoice.
Kee naka yang si daf koo jënda.
Waaw, loolu laa wax.
Fekkee dafa jënd, amul problème. Eh, dafa invoice gaaw.
Yes, Mor Niang, finally.
Ok, am na solo bu baax. Comme am naa ne Sheriffo, ak nu mu mënta demee, ñu mel ni moom pour indi leen ci plateforme dafa jafe. Saa yoo ko koolee mu bàyyi everything am ñëw. And I know lu ko nit ñi wax dina ko jëfandikoo, parce que loolu bu ko yokkee si moom rek, professeur la moo nekk si plateforme. Parce que xam na lu moo wax te ñemeñ na ko. So lu si defee mooy dal gi, te loolu nit ñi wax ne ko, te am naa dina si laan, dina ko bàyyi xel.
Te moo amul problème, démocrate la.
Non, is a democratic person. Te dafa ñefe. Te dafa nangoo ñëw jiite nga si plateforme. Ñu bëri nanguwuñ ko, dañoo toog rek. So ñu bëri, soo gisee ñu bëri di ŋàññi parti président bi, lii la. Bu ko duñ génn a waxal, duñ génn wax, duñ génn a defend interest si réew mi ak interest li nga xam ne lu baax lu nga xam ne président bi mu ngi koo def si réew mi. Am na ñu nga xam ne suñ la déggee ngay wax sax, maybe they think that da nga amal dara président bi. Fekk ñu waroon a taxawu président bi, ñooñu nga mere boo waxee di nga tudd sax even the président. Ba tey ñooñu ko si ooy, c'est problème. Foog nga jaar beneen yoon, keneen ku kool leen ñu ñëw. And loolu is not right, warut a nekk. Any lu xew lu nekk am na kum si kum lifin. So people like Sheriffo, ñoom Essa Damfa, foog ñu ñëw. So xam naa Sheriffo is a democrat lan na, but kenn waxoon ne ko xam loolu li nga wax de, dañ ko ne mu wàññi rek xadar bi. Te loolu tam is true.
Suma waa ji daf dee bëgg a
Waaw, so loolu xam naa dina si laan.
Suñu réew sax dafa
Waaye something koo xam ne xam na lu moo wax, te ñu bëri de kenn waxoon ne xamul lu moo wax.
So loolu tam, generally li askan bi
wax mooy ne ñuy waxtaan. Réew mi nañ koy waxtaanee.
Waaw, ñu bañ a tension bi.
Once again, dinaa ne Mané, waaw, nit ñi tam nangu. Dinaa ne Mané, foog mu déglu nit ñi tam.
Waaw.
Don't go with the PIO officer with their AK and the military with their OK, nga foog ne nag you are the CDS or you are the commander in chief. He's in Banjul sitting there. So yow kenn ko nga xam ne booy ñibbi sa kër ñoon duñ la topp. Please listen to the people. Am na si fu nga xam ne bu yàqut waruñ koo def. Amadou, lu ñu defar, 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 am na fu nga xam ne su fekkee ne sax suñ ko defee, suñ ko bàyyee du yàq, nañ ko bàyyi, please. Loolu waaye loolu yëpp ci waxtaan la mun a nekk. Road fu ma laa wax in Brikama, it's not necessary ñu génnee ko def ko yoon, because kenn du fa jaar.
So loolu nañ dimbale maire yi faa dem di jaay, ñu bàyyi leen fa. Because dañoo yàkkali yoon and foofu moto jaaru fa. Kii mu ngi la wax ne depuis boobu moto jaar. Te man personally dem naa fa, man su ma jiite woon bagage yi foofu du ma ko laal parce que kenn du ko use. Nañ ko bàyyi gars yi ñu jaay.
Mooy daal
Waaw, neen déglu nit ñi, déglu kilifa yi, na ñëpp nangulante tam. For true, dinaa ko wax tam si chairman. Nanguwante moom tam kilifa la, please. Let him tam control how he talk. Waaw. Loolu tam nañ ko advice pour mu xam nu moo waxee, xam ne kilifa la. Parce que daanaka 100,000 askan ñoo ko fal. Soo kon kilifa la, moom itam mu xam nu muy waxee. Xam naa ne is love his people, xam na loi, lu nekk dafa jëflante. Police itam ñu bàyyi xel ne ñii suñ demee complain, any citizen, any person ku dem ci police complain, da nga am pour book complaint bi. Waaye warloo koo xoolee ne ñii nanga, gis nga neen bàyyi lu ñoo def, xool kii nangam la, kii nangam la, loolu leen war a génnee fii. Lu yoon santaane neen ko def, mu jeex, mu noppi, mu jeex. Waaw, parce que gis nga yi ñoo fayantoo nii, ñun we don't like it.
Non, non, defante bi baaxul.
Dafa bugguñ ko, parce que ñun amuñ doole, amuñ tànk.
Tabaski boy, festive period bi moom jàmm rek.
So loolu la.
All right, Finish, on a final note, what will you conclude with? The situation is seemingly under control. IGP dem na, waxtaan nañ. So léegi, at the level of the council, lan nga foog ne loolu ngeen war a wax seen askan ak yooyu? Just in 1 minute, if you can, please.
Waaw, yow nga jox Amadou kii, suma waa ji 5 million, nga jox ma 1 million. Waaw, dinaa ko jël, amul problème, because suma waa ji mu doon noppi. Fine. So Amadou, Amadou, lu ma bëgg a wax fii mooy ne, from the starting, comme lu ma wax, ñun we are citizens of this country.
Certainly.
Ñun, we are citizens of this country. We have been elected or nominated by the people of West Coast. Ñun dañoo taxaw ñu gis ne their right is being served. Bu ko ñun loolu mooy suñ taxawaay bi. Ñun duñu allow nit yi ñu toog si kaw tali because that is even risk to their life. We are not gonna encourage that. Ñun we have council police. Ñun, our council police will do their utmost, but ñu gis ne nit yi tooguñ si yoon. But in the market, we will make sure our people sit in the market and sell, because that's where they get their living. Loolu moom, loolu mooy suñ gom-gom ñun, loolu lañ gom. So operation clear the road bi wala no, clear the road, go and clear the road, but not clear the market. So market moom, ñu ñoo moom market bi, marché bi, ñun loolu mooy suñ taxawaay bi. And government have to see that we are their partners. So koolakat yi tamit lu ñoo wax, like I say, it's democracy. Ku nekk da nga have right to say whatever you want to say. Dégg naa suma waa ji buur, am nga moom tamit bëgg naa nekk fii mayor. Ba affaire bi sotti. Understand? So moom tamit Non, non, suma waay la, déggu rek, déggu rek, suma waay la, bu bëgg naa nekk mayor, affaire bi sotti, loolu du problème.
Sa waay la rek.
Dégg naa waxam, dafa wax bu baax la def. Understand? Loolu moom, am nga, I mean, loolu am nga, comme li ma la Amadou, you know me, I'm a Democrat. Man, I don't see ne NPP. No, when we are talking about national development, let's talk about national development.
Moom dafa bëggoon gars yi bàyyi.
Non, non, déggu rek, non, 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 buur dafa bëgg a taxaw. Ma ne, bàyyi loolu waaye ma ne.
Waaye li la léegi Latrikunda mu ngi am yoon bu jógee si marché dem Kiri Masta Jack.
Duñ ko laal.
Lu tax laalu yoon?
Non, duñ ko laal.
Depuis day one man la ko wax.
Non, duñ ko laal.
Waaye laal ne marché bu nekk, yoon bu nekk si syndicat bi Serekunda.
Non, non, Ban yoon?
boobu dañ ko clear. Coow jibut de.
Non, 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 non.
Xaw ma, waaye dama, waaw, wax naa la fu gën a bari nit laal nañ fa.
Amadou, Amadou.
Non, moom waa léegi xaw ma, waaye wax naa la fu gën a bari nit, fu gën a xat, laal nañ fa.
Amadou, Amadou, Amadou.
Loolu moom xaw ma ko, waaye wax naa la feneen fuñ laal.
Amadou, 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 ñu waxan, Amadou, Amadou, ñu waxante dëgg.
Serekunda moo gën a xat.
Amadou, Amadou, dugal na si biir ma, am nga loolu, bëgguma, I don't want to use example.
syndicat bi dem
No, no, I don't want to, because li problème mooy, Amadou, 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 lu tax bëgguma use example? Because su ma use example, they will go and attack those people, and we don't want, all those people are citizens of this country. No, no, all those people are citizens of this country. So lii moo tax ma ne la duma bëgg a use example, but ñun lu ñoo bëgg a wax mooy ne, maa ne, o képp koo xam ne mu ngi foofu noonu, képp koo xam ne yaa ngi bot because of Operation team bi, da nga war xalaat ne you are going to the citizens of this country.
operation team bi, waaw.
It's their right to sell in the market. Market is for business purpose. So they should not enter into market without the authority of the council. In fact, dafa am lu ma bëgg a wax fii. If you go to the law, for example, soo demee the Local Government Act bi, council is the planning authority of every region. Council. We are the planning authority of our region.
That's what the law says.
That's what the law says.
Okay.
The law says, the law bi, council is the planning authority. So if you came to the West Coast region and you want to know the, da nga bëgg a xam the right plan of West Coast region, da nga war a ñëw si council bi, council give you the plan, you go into the market and do whatever you need to do.
Thank you very much.
So this is our stand, and then I say thanks to all the callers.
Thank you.
I mean, lu leen wax seen view la, understand, and then lu ñoo war a jël, dañ leen ko jël, lu ñoo bëgg, lu ñoo bëggul jël, duñ ko jël. So that is the case here.
Yeah.
Alles klar.
Alles klar.
Alles gut.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Thank you.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sirifo Sonko, nominated councillor at the Brikama Area Council, moo nekkoon suñ gan tey ci Good Morning Africa. Gërëmaat bu baax Mon Ñang ci taxawaay bi, jàngat bi ak always, ak ñi nga xamante ne ñooy ñu doon seetaan yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Callers yi nag ba léegi ñu ngi call, but monsieur le procureur, waaw, ñu ngi ko gërëm bu baax. Xam naa ne bu la déggee after call bi rek, wax buur xam nga naka la nga jëflante boo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di jégalu bu baax a baax bu fekkee am na lu fi jib te neexul leen. Intention bi mooy rek defar rek pour réew mi ñuy waxtaan. Mbaadu. All right, jërë ngeen jëf. Thank you very much and have a nice day. But we will be back tomorrow, inshallah, ak yeneen gan, gan bu am solo lañ amaat suba, inshallah, waxtaan ak moom, moom tamit gis-gisam ci réew mi. Jërë ngeen jëf, ñu end ak jàmm. Bye bye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu fii di leen ziyaar si Eye Africa TV.
Suñ wàññee suñ buga buga bi te toppatoo suñ njaboot yi, changes dina am.
Ndax xale bu demee ba nga xamante ne xam na li nga xamante ne moom mooy góor kooku.